Caméra bi, s'il vous plaît, bu fekkee ne mën na nekk.
Waa inspi courant fii daa coupé de, xanaa ma taal caméra bi, xaaral.
Ah, boo leen amee beneen téléphone, ngeen taal lampe téléphone bi rek.
Xaaral, sama beneen téléphone bi dina ñëw.
Arrête, arrête ça. Ferme, arrête ça.
Mère bi mooy nii. Xaaral. Mooy nii, xaaral, bàyyi ma teel la.
Waaw, noonu baax na, waaw.
Gis ngeen ko wala?
Waaw, ñu ngi koy gis, waaw. Soxna si, na nga def?
Waaw.
Yaa may dégg?
Nee na wuy, nee na nga def.
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi lay dégg kay.
Nañ xaw a wàññi wax ju foofu tuuti rek, bu fekkee mën a nekk.
Wàññi leen, wàññi, wàññi seen baat fii nii. Doxi, est-ce que doo dem si?
Mu ni?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Mu ni Binta.
Waaw.
Ah, Anta kii lu mu wax?
Fernando bu ñëwee ngeen mën koo yéegal, dégg nga? Bu Fernando ñëwee mën na la yéeg, ngeen yéegal ma ko Fernando. Soxna si, yaa ngi ci jàmm?
Nee na ma xam yaa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi si jàmm kay.
Waaw, xanaa moom dégguma foofu. Su fekkee dégguma, mën ngeen a dem fenn foo xam ne ni mën na ma dégg.
Mi ngi lay dégg.
Mi ngi lay dégg.
Ah, mi ngi may dégg. Ah, oh, c'est bon, ok.
Waaw.
Waaw, soxna si, dañ lay laaj yow lan moo xew exactement, ba lan moo xew? Dañoo bëgg a xam lan moo xew, nga nettali ñu lan moo xew.
Mu?
Nee na nga nettali leen lan moo xew.
Lan moo xew?
Waaw.
Affaire bi première kii la woon 2004 la affaire bi léegi.
Mouhamed, maa ngi ziar. Est-ce que
2004, fekk man damay wër di
Xaaral, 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 soxna si, xaaral, soxna si, xaaral, soxna si, xaaral, xaaral, Fernando, waaw.
Ma ne maa ngi ziar laa, est-ce que du ma wàcc laa wax mu gën a leer, après nga posé ko question yi, après ma yéeg.
Waaw, boy, c'est la même chose, ah.
Ah, aca aca, kon vas-y.
C'est la même chose, ah.
Vas-y.
Waaw, soxna si, da ngay caméra bi daf laa war a jege pour ñu mën laa dégg bu baax, parce que kenn du la dégg bu baax a baax.
Nee na nga wax bu baax mu dégg la.
Waaw, ok, merci Binous.
Léegi affaire bi la 2004 la woon affaire bi.
Waaw, affaire ban?
Fekk man damay wër di fóot, wër di raxas. Kii njëkk
Ban affaire, ban affaire moo
Ban affaire, ban affaire, ban affaire?
Ay bi laa la wax, ku ko njëkk indi.
Waaw.
Wala waxul loolu. Ay, yaa ngi may dégg, ay bi ku ko njëkk indi. Sama kiiwu yaay, sama nijaayu yaay moo jur ku góor ki, kooku di jabaram. Fekk sama doom bu ndaw bi jàngiwul woon alxuraan, mu ni sama doom bu ndaw bi jàngiwul woon alxuraan. Léegi ba mu nee jàngiwul woon alxuraan, mu woo sama rakk ji, mu wax ko sama rakk ji, sama rakk ji jàpp Ousseynou dóor ko. Ma ñëw ni Ndey Faatu, yow waroo.
Bul wax tur, bul wax tur.
Bul wax tur.
Ni sama rakk bi dóor ko.
Waaw, bul wax tur.
Waaw, sama rakk ji dóor ko. Léegi ba mu ko dóoree, ma ni kooku premier ay bi moom xam na ko. Léegi ba mu ñëwee ma wax ko loolu, man ko yow soo soxlaa te man daawa de, bu ma raxasee ba ñëw wala bu ma fóotee ba ñëw, mu ni jëkkëram joxu ko lii wala joxu ko laa, ma yëkkati di ko jox. Sama yaay bi ma jur ni ma bàyyi xale yu ndaw yi ngay
Waaw, caméra bi mun leen teg caméra bi benn, mun leen teg caméra bi rek mu yem.
Binus. Binus.
Waaw, baax na, baax na, demal.
Binus, yaa ngi
Léegi ñu wax loolu, xanaa loolu ma ko joxatul, xolam jeex.
Ñoom seen
Li ma ko waxatul, xolam jeex. Léegi ba xolam
Waaw, seen connexion bi, mais ñu ngi koy dégg. Waaw, ñu lay dégg, waaw, continuer.
Continuer nee na.
Léegi li ma ko joxatul xaalis, xolam jeex. Léegi man bu ma rombee léegi ñu ni nee na man fóotiwuma, raxasuma, damay wër di cagatu ji. Léegi nag ñu jàppante si man ak moom si loolu. Léegi mu xas ma, ma xas ka. Léegi nag benn jour may génn nii si koñ bi dem di xëy. Léegi mu jàpp sewo bi, dóor ma ko fii, dóor ma ko si kanam. Léegi ba ma ko dóoree si kanam, ma def certificat médical, yóbbu police. Léegi ba ma yóbboo police noonu, léegi ñëpp di wax di wax. Sama rakku yaay, doomam bu góor, ma kii la tudd, alkaati la. Waaw, ma bañ waxtu, alkaati la, Faal la sant kooku. Léegi ñu ñëw arrangé, ñun ñëpp ñu arrangé, waaye man sama gimiñ waxuma baal naa.
Ñu woo sama taaw bi, mooy tey sama taaw bi lañu woo, ki juddu 2003 lañu woo. Kooku ñëw xanaa jour boobu arrangé ni man maa garanti loolu. Taxul femme bi bañ a bàyyi. Buy bale mbedd nii ma ko rombee, mu ni ma ñëwal fa bale bi di dóor ak lu nekk mu koy def, ndax liñ ko bàyyi moom si boppam. Léegi wax dooju jeex. Léegi bu ma rombee ñoom ñu def kilik. Am koo xam ni sama xarit la woon, même xarit sax dafa amul, muy ñëw di bee di vaar, mu dem si ñoom naan man dama ëmboon yàq ka. Kooku wax loolu. Léegi ñu def solidarité daal, kilig lañu def kilig. Bu mujj bi nag lu indi ay bi vendredi bee passé, am benn xale boo xam ne mi ngi dëkk si koñ bi, ne muy wax, nga baal ma wax ji, yaa ngi may dégg? Benn xale mu romb nii de, may wàcc nii romb jëm suñu kër kii, mu daal di nii, wala loolu jarul wax.
Waxal.
Mu ni lëf na gerte caaf. Xale bi moo wax loolu. Man ko sa papa maa ko mag, sa yaay si boppam moo mag sa papa. Ma wax loolu xale bi. Léegi tamit bàyyi ñoom xale yi la du yónni. Léegi benn jour bu vendredi bi xale bi jiitlu ma daan ni xaas bi ngay jële de, dégg naa danga koy cagatu ci. Mooy ki ma joteel vendredi. Man ko duma sa morom, duma sa maas. Mu dem kalaame ma yaayam, mu ni dama ko saaga. Léegi man fu ma génnee si koñ bi dem di xëy, léegi xale bi laa wax matagul sax 18 ans, poñe ma. Man nag foofu dama fa def lu foo, ndax bu ma poñee noonu mënoon naa xëcc wala mënoon naa def dara. Xam nga ku tiit rek. Léegi yaay ji ñëw dóor, mag ji ñëw dóor. Léegi ki maasee sama doom ji dudd 2011 pëqatal ma. Léegi ba ma pëqatalee ma daanu, mag ji fob reprendre ma. Xam nga yooyu yëpp foogoo ko. Mu reprendre ma.
Dañ laa Attends, dafa xaaral, defal na May ma, may ma, may ma, may ma.
ma reprendre ma feqatu feqatu ba jóg.
Da nga ne dañ laa pendre.
Lu
Ma ne da nga ne dañ laa pendre.
Nee na ba xam.
Waaw, daf ma pendre. Léegi fi ma pendre si kol gi fi laa féqatu. Léegi ba ma féqatoo féqatu, léegi jóg nii. Léegi ba ma jógee nii nag nii laa kii. Léegi moom tamit muy dem noonu. Léegi ku tudd xaaliloo moom si boppam.
Tudd tur.
Waaw, ma bañ tudd tur. Kooku jàpp sama loxo. Ba mu jàppee sama loxo, man ko bàyyi ma. Mu daal di ma duma la bàyyi. Commencé di expliquer di wax. Sama doom bu góor bi fekk dafa feebaroon, ki judd 2011, moom it mu ñëw. Ba pare kooku moom farul woon si ñee la faroon, moom si ñale la faroon. Léegi nag man tam boolewu ma si wax. Man tamit ma dem police déclaré leen ko, wax ka. Ba ma ko waxee mun ma nu mu tudd, ma wax ko ki jëkk indi premier ay bi, ma wax ko li mu nettali. Léegi mu jox ma kii nu mu tuddati. Te boobu chef de quartier bi yëg na ko de. Premièrement bi chef de quartier bi dafa dem ba si moom wax leen ka ñi leen bàyyi leen jaamu. Keneen ki ma tuumaaloon ma wax ko guddi googu, mu ni dana dem këram dem wax ka. Léegi noonu ñu kii ay bi. Léegi man tamit boolew ma si wax bu bëri. Léegi ma dem si beneen yoon bi, ñu àndal kii, ñu àndal ñaari xale lu góor ak xale bu jigéen bi ma àndaloon, ñu dem kër ndaw si. Xale bu jigéen bi gis ma ak rakkam daw. Man leen xam ngeen li ngeen def si suba rafetul. Léegi kooku àndal moom ñuy wax. Léegi man maa ngi taxaw ci buntu kër gi, taxaw noonu di leen dégg. Mu kooku wax ba pare, ba mu wax mu daal di ni ana ki ko doon reprendre, ku ko fasoon nii. Mu daal di ni kooku dem si biir kër néeg ba tëju. Ki ma àndaloon nii na génn, moo gën, moo defoon loolu na génn. Fekk moom daf doon laaj rek li affaire bi nu mu demee noonu.
Waa soxna si.
Waaw, léegi yaayu xale bi ni man dinaa ma baal leen, loolu la wax. Yaayu xale bi ko ma baal leen ba mu àndee ku góor ki ni.
Waa soxna si.
Léegi ba nu àndee.
Soxna si. Waa soxna si.
Ñuy wax noonu, yaayu ku jigéen ki ni na leen baal, ku jigéen ki ni ko naa wax ak moom. Léegi ku góor ki ni lii nu ko def daa ngeen baal, mun xam nga ni moos dañuy wax. Léegi nag kooku gunge ma ba muy ñibbi nag, ki ma reprendre woon di carrière, mun ko yow li lay yoot danga ko xamul. Waaw, loolu la affaire bi demee si kii déglu ko Anta.
Allo.
Léegi Binus, Binus, Binus.
Du Binus, tantaay Binus moo fi nekk.
Waaw, ok, waa léegi mère Yacine, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ana sa doom bu góor bi?
Ah?
Ana sa doom bu góor bi?
Sama doom bu góor bi mi ngi fi.
Mi ngi fan?
Mi ngi fi.
Mi ngi fan?
Mi ngi Pikine. Moom dafa defoon woon du problème bu garaaw.
Yow kañ
Moom loolu la defoon woon, dafa defoon woon du problème bu garaaw. Waaye ba ko bàjjana mi expliqué si la ni man yëguma woon lu xew, waaye sama yaay kenn du ko pendre.
Waa léegi léegi moom
Moom loolu la wax mu ni moom.
Waaw, da ngay dégloo, soxna si, da ngay dégloo, da ngay dégloo, da ngay dégloo.
Léegi mère Yacine, sa doom bu góor bi, kañ nga gëj a gisanteeg moom?
Waaw, kañ laa gëj a gisantee moom?
Waaw.
Sama doom bi góor bi, kañ laa gëj a gisantee moom?
Waaw.
Kii nu mu tuddati, yàggul de, fan yi paase rek laa gisantee moom.
Bi ngeen gisantee lan la woon? Bi ngeen gisantee lan la woon?
Matu sax semaine.
Waaw, dama ne bi ngeen gisantee woon lan la woon?
Ndax négal Jour boobu dafa am ku ma yore loon xaalisu fóot. Ah.
Waaw, ma ne waaw, continuer, continuer.
Lan lu xew?
Waaw, jour boobu dafa am ku ma yore loon xaalisu fóot, ma dem di ko fayu ji. Léegi ba ma demee di ko fayu ji, moom sax moo ma gis, mu woo ma. Ba ma woowee noonu, après muy expliqué, ma ni ko ins fekk dafa ñëwoon si kër gi moo jabaram. Léegi ba mu ñëwee si jabaram, sama yaay ak sama rakk bi ñoom ñoo am ak moom wax. Léegi ma ni ko man naa am ku ma la boolee nga ñibbi si kër gi. Mu ni ma ma indi suñu sama jabar, yow defoo dara, xanaa sama maam ak caat mi ñoom ñoo def. Waaw, léegi ma wax ko loolu moom si boppam, mun ma waa garaawu loolu daan si waxtaan. Léegi nag ba ma nekkee police, woo naa ko, mu daan ma xam naa problème bu ndaw rek la, moom yëgul woon rependre, yëgul dara. Ba mu yëgee nag ci la xolam jeex, waaw.
Waa soxna si, léegi waaw soxna si, man soxna si, li may laaj mooy yow, lan nga def ba nit ñi war laa mën a pendre ba pare ñoom ñëpp boole di la sot, di la dóor ci li ngay wax? Yow lan nga def ak lan nga leen def?
La laa doon def man. Premier.
Waaw la, non, attends, attends, waxuma premier xuloo, dama ne ki fa nekk mi ngi may dégg, xaaral, xaaral, ki fa nekk mi ngi may dégg, na la répété li may wax. Dama ne xam nga nit da nga ne dañ lay, nit ñi am na ñoo xam ne dañ laa pendre, ñii dañ laa jàpp di la dóor, donc dañoo bëgg a xam.
Ba ñu jàpp la di la dóor.
Waaw, ok, waaw.
Gis nga boobu xale bi waaw, xale bi moo ni man damay wër rek di cagatu ji, xaalis bi may am dama koy dem cagatoo. Ma ni xale bi man duma sa moroom, mu dem ni yaayam ni dama ko saaga.
Waa xale boobu mooy kan?
Yaayam ak mag ji.
Waa xale boobu, waa attends, xale boobu ban xale la? Doole bul wax tudd tur, bul tudd tur. Ban xale la rek? Fan la nekk? Ban xale la? Yaa moom loo leen bokk?
Ñoo tax.
Ah, yéen ay dëkk yéen.
Sama kër yaay dafa nekk ci roq bu sew bi, moom seen kër nekk côté bële.
Ñoo tax kër Binouche.
Est-ce que doo bàyyi ki yor téléphone bi wax tamit, ndax moom dafa am problème mu nopp, des fois du leen déglu bu baax, moo tax muy wax leneen yeneen wax.
Déedéet, moom li muy wax dégg naa ko. Daf ni
Nee na yow lan moo tax ñooñu noonu di la dóor, te ba pare nee na mooy xale bi la saaga, xale bi la saaga fu fan la dëkk?
Ak lu tax mu lay saaga?
Ak lu tax mu lay saaga?
Xale ba saxay ba.
Waaw.
Saxay ba.
Bul wax tur. Ay waay.
Man sa xale boobu kiiwul de, saagaw ma. Daf nii man damay wër di cagatu ji, xaalis bi may am dama koy cagatu. Moom loolu la wax.
Waa léegi Waa xaaral soxna si.
Man duma sa moroom.
Waa xaaral.
Léegi nag moom nee na moom mu dem si yaayam ni ko dama koy saaga.
Waa defal ndànk, yow da ngaa mel ni da ngaa xaw a tiit.
Moom moo dem si yaayam ni dama ko saaga,
Moom dafa xaw a traumatisé quoi.
Dafa mel ni dafa xaw a traumatisé moom soxna si. Xaw ma.
De toute façon.
Waaw.
Mohamed.
Fi muy wax noonu.
Mohamed, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, man maa wax Binouche ni ko filmeel ma Yacine. Man naa ni Binouche filmé ma Yacine, ndax Yacine instant boobu dafa bëggoon ku ko filmer pour nit ñi gis lu ñuy dund. Moom li muy dund. Ndax bi muy ñëw dañ ko dóor ba kanam gi yépp xonq, kaw bopp bi di naaj ci jëm si jëbi.
Léegi moom léegi yow comme yow yaa gën a yow say kàddu moo gën a leer, est-ce que yow doo expliquer problème bi, nga wax Yacine ñan la dëkkaloon ak ñan ñoo ko defee loolu, ndax ñooñu ay mbokkam lañ wala lanam lañ, ba ndax ñoo bokkoon benn kër, nga leeralal pour sénégalais yi.
Est-ce que yaa ngi
Am na ñoo xam ne ñu ngi ci live bi mais comprendre guñu ba tey jii problème bi lan la. Est-ce que yow mi nga xam ne sa kàddu gën na leer doo expliquer lu gën a leer?
Waaw, loolu ni naa ko mën a wax, ndax boo leen ma waxee naa si sawar, parce que man maa waxe ñu dugal Yacine, sénégalais yi gis lu muy dund balaa ñu koy rey te duñu xam ku ko rey.
Yaa ngi dégg, Yacine mi dafa nekk néew di doole, day fóot di fay, bu gisee xew bu amee ngénte wala mariage wala dara, mu dem ñu indi ma raxasal leen cadre ñu fay ka. Moom dafa jotoo nag am ñoom problème. Bi ma amee ñoom problème, ñoo seen kër yi ñoo dend. Moom dafa luyee ci même koñ bi, dëkkul ci kër yaayam. Moom ak doomam bu ndaw bi ñoo dëkk, mais doomam bu góor dëkkul ak moom. Doomam bu góor bi mi ngi dëkk ak jabaram, dafa luyee. Bi loolu amee, comme à tout moment dañuy am problème, Yacine moom dañ koy dóor, dañ koy xas, comme dañ koy néewal doole, ndax dan naan Yacine luñ ko def du mujje fenn, xel mi neexul. Alors que fekk na ni du loolu, ku ñàkk ñun la sa xel neexul.
Mais lu waral lu moom dóor yi ñu koy dóor ak ñi koy dóor, et moom porte na leen plainte mais dara dikku ci wala portul plainte?
Xoola démb bàkk Seydina Mohamed, am na ku nu woo ni Yacine jox na chef de quartier bi 19 plainte, chef de quartier bi bañ. Boo leen bëggee vocal yi mën na leen ko transférer. Gis nga si vidéo
Mooy chef de quartier ban la?
Chef de quartier bu Pikine bi, moom fu mu dëkkee, bu tudd tur.
Te premier bi.
Taxawal Yacine.
Waaw, non, xaaral rek, xaaral rek, soxna si, yow am na ku lay waxal, am na ku lay waxal, comme que moom dafa ma yaakaar ne dafa xaw a traumatisé, moo tax parfois buy wax du day tiit, traumatisé, mais traumatisme boobu léegi yow, c'est-à-dire man sax en fait daf ma xaw a jaaxal, c'est-à-dire man sama lu ma comprendre lu mooy moom porté na plainte, police waxul dara, te plainte bu waxul dara teg ci wala.
Wallahi azim, heure bu demee ba bërki démb bi mu demee di yóbbu plainte bi, chef de quartier bi xam nga la ko wax: du ma jël plainte guddi. Loolu est-ce que c'est normal?
Du ma jël plainte guddi.
Waaw, chef de quartier bi teg si ni que du ma jël plainte guddi. Mu xëy suba encore war a yóbbuwaat plainte bi, jabaru chef de quartier bi ni ko.
Traumatisme.
Kii bi lu ñu koy waxat, jabaru chef de quartier bi ni ko chef de quartier bi moo meew fi ñu koy daw. Loolu normal.
Xaaral so soxna si.
Bu ñëwee indi plainte am noonu lay nuyule.
Xaaral, xaaral, Fernando, Fernando, waaw.
Acca, may ma tuuti, moo am lu ma posé question soxna si. Soxna si, yaa ngi may dégg? Ah, ñoom seen connexion bi day daw quoi.
Ñoom seen connexion bi day daw, waaw, day daw lu bari, parce que boo xoolee amuñu sax ay baar connexion, boo xoolee amul sax baar, baar yi dafa xonk.
Waaw, dama ko bëgg a laaj doom ji quoi. Peut-être doom ji tamit bu fekkee mi ngi si live bi na Commentaire bu doomam ji, bu fekkee ne moom mi ngi si live bi, na commentaire mu wax ne mi ngi si live bi, ñu xam.
Mbarakata. Barakata, dimbali ñu waay.
Bu ko defee moom mu yéeg. Voilà, léegi question bi ma bëgg a posé mooy
Yëgul woon sax ni door nañu yaay si.
Waaw, léegi doomam ji moom fan la dëkk? Moom dafa loué wala moom ban kër la dëkk moom ba warul mën a jël yaayam pour yóbbu ko dëkk ak moom?
Dafa luye.
Ah, dafa loué.
Doom ji dafa luye, doom ji dëkkul ak yaayam.
Waa léegi
Moom ñaata doom la am?
Gis nga moom. Bi mu gisee vidéo yaayam bi.
Moom ñaata doom la am? Waa, xaaral soxna si.
Ñaari doom.
Tontu ma ci question yi ba pare ma tëj micro bi. Ban ñaata doom la am? Doom bu góor ak doom bu lan la am?
Ñaari doomi góor la am.
Ana beneen doom bu góor bi?
Ku mag ki moom moo am jabar.
Kenn ki xale la.
Kooku yaa si noppi rek. Ku mag ki moom moo am jabar. Bi mu ngéntee yàggul. Keneen ki xale la, 14 ans lay am.
Yéen foo Yéen foo leen dëkk ci Pikine?
Jàngi lycée Charles de Gaulle.
Léegi Yacine, léegi ana jëkkëram?
Yacine moo dëkk Pikine.
Saint-Louis, Ndar, Saint-Louis.
Si Saint-Louis la ñu dëkkee, Saint-Louis, Pikine de Saint-Louis. Yacine moo dëkk Pikine, ñu doore ko Pikine, pendre ka mu daw Pikine ba Ngalen pour wut wàllu.
Ana jëkkëram laa wax, ana jëkkëram?
Ay mbokkam taxawuñ ko sax pour xool Yacine ñu ngi koy rey. Amul jëkkër.
Ñoom da amul jëkkër. Non, dama ne ana papay xale yi, ana?
Waaw, dafa divorcé, mooy amoo jëkkër.
Léegi moom fi mu dëkkoon dafa loué wala?
Papaay xale yi moom toujours ku mag ki moom mi ngi ah.
Waaw.
Allo.
Waaw, yaa ñu dégg.
Non, dama ne fi mu dëkkoon bañ ko fay dóoree moom foofu dafa loué woon wala kër kan la?
Foo moom si kër gi mu dëkk kenn dooreew ko fa de, kër gi mu luwee kenn dooree ko fa, ñi mu dëkk si koñ bi.
Jigéen ñi mu dëkk si koñ bi, ñooñu ñoo koy dóor.
Waaw, ñooñu fan lañ ko dóoree? Fan lañ ko dóoree?
Ci koñ bi, si koñ bi lañ ko dóoree. Ba doomam bu ndaw bi feebar doom si dugg. Ci koñ bi, waa koñ bi mu dëkk.
Koñ bi moom ci mbedd mi lañ ko doon dóoree wala ci ban kër lañ ko doon dóoree?
Ci mbedd mi, ci mbedd mi lañ ko dóoree.
Mais moom jotewu ak ñun dara, ñu jàpp ko di ko dóor noonu rek.
Waa, xam nga da ngay gis xale yi nga xamante ne si nii bu dof rombee dañ koy tooñ, ku ñàkk dañ lay tooñ. Xam nga xale yi rek te seen yaay duñ leen far, noonu la demee. Xam nga fii xale yi Ndar yi ñoom li si ëpp dañu ridicule.
Ah, mais kon maire bi dafa romb rek ñu commencé ko tooñ, léegi ñi commencé ko dóor, di ko pendre et loolu rek la.
Noonu noonu.
Déglu ma rek, négal, négal, xam nga day daw. Négal rek, déglu ma wax la, xam nga day daw, kii bi day daw. Xam nga lan la ñuy jote sa premièrement xuloo ba. Déglu ma, bàyyi ko rek ma wax ndax lii day daw feneen.
Non. Non, soxna si, soxna si, soxna si, xaaral, defal ndànk. Waaw, mais dafa.
Xoolal.
Waa léegi xam nga sa premièrement.
fi mu toll nii, Boo dégloo wax ji.
Waaw, déedéet, dama koy leeral, xam nga Affaire bi day daw boobu xam.
Xaaral, xaaral, Yacine. Yacine, xaaral, Yacine.
Ma leeral la sa premièrement xew kii ba la woon sa néega rek ma leeral la sa premièrement ay ba la woon. Ñu soupçonné ma ñoom ñëpp, yaa ngi dégg, ñu soupçonné ma ñoom ñëpp, ñu soupçonné ma.
Ni dan la eenal ni.
Waaw, dan ma eenal, dan ma eenal, soupçonné ma. Man ñàkkuma fayda de, te duma dox lu ñàkk fayda. Dafa fekk ni man joteew maa ñoom dara. Su premièrement ba ka ma jotee loon ban defee certificat médical, sama doom ji moo ko yàq ak sama rakku yaay bu policier bi.
Non, non.
Mbokk yi ñoom ñoo yàq affaire bi.
Waaw, bàyyi ko mu yeggale, bàyyi ko mu yeggale.
Waaw, ñoom ñoo yàq affaire bi, waaye bu ñu bàyyi woon daal di tëj xale bi, waaye li xam ni dikkul dara moo tax lu waay neex def.
Dégg nga ko, Mouhamed?
Waaw, léegi.
Léegi xaaral soxna si, daa am lu ma bëgg a expliquer pour ñiy seetaan xam. C'est-à-dire que ñun ñi nga xam ne ñun xam comprendre nañ maire bi li muy expliquer nii mooy benn néew gi doole la boo xam ne dafay fóot. Fóot mi muy def Sénégal ñu bari xam nañ ko ci fóot mi muy def. Ñëpp dañ koy, da ngay gis vidéo buñ ko dugalee, kii naan mas na maa fóotal, commentaire yi, kii naan mas na maa fóotal, waaye ku baax. Léegi nag le fait que léegi wàcceel caméra bi tuuti, bu ko defee ñu gis maire bi. Boo ko xoolee nii, mu doon nit koo xam ne ku ñàkk la, bëggul toog di yelwaan wala muy def leneen lu dul noonu, muy wër di fóotaanu. Nga xam ne ñàkk Sénégal boo ko defee ñaar ya moo tax sénégalais yi dinañ la dëkkal foo dëkkul, mooy dinañ la jiiñ lu bon, wala soit ñu lay ñaawal xale yu ndaw yi ak di la wax wax judul dëgg. Léegi nag maire bi boo dégloo wax ji mooy koñ ba mu dëkk, bu doxee gone yu ndaw yi dañ koy topp di ko yuuxoo ak di ko ñaawal. Am na gone gu ne ko ci ay waxam, nee na gone gi daf ko wax ne ko yow da ngay jaay sa bopp, nga jéggal ma ci kàddu gi. Loolu la ko wax. Bi mu ko waxee loolu, maire bi am ak ñoom problème. Dégg nga, nee na bi mu demee porter plainte, ku ne xam na ne dëkkandoo ak ni muy demee mooy Sénégal, boo demee yóbbu leen ci yoon, dañuy maslaa ak ñaan naan déedéet, bul def lii, lii boo ko defee day ñaaw ak yooyu yu xeet yu demee noonu. Loolu moo tax nee na plainte bi ñu retiré ko, mujjul fenn. Léegi nag si ñàkk a mujjul fenn boobu noonu tax na léegi waa koñ ba gën a acharné wu ci moom ba dóor ko dóor yu metti ba mu daw ñëw ci kër kii nga xam ne ñoom ñoo taal live bi, borom compte bi di Binus. Bu ngeen dégloo cas bi mooy maanaam ñàkk gi mu ñàkk am taxu koo dund noonu, nga xool kanam gi xam ni kii am na ay problème, tax na nit ñi di ko ñaawal ba di ko kii. Pour bu ngeen bëggee comprendre cas bi complètement, résumé bi, loolu moom moo tax maire bi am ay jafe-jafe ak ay dëkkandoom. Mouhamed, ñëwal.
Waaw, merci beaucoup. Donc Fernando wax na lépp, te lépp nag Fernando la. Fernando moo xam moom la ñuy envoyé lu bare bari ci maire bi, ay di ko partagel pour mu ñëw. Mu woo ma ne ma Mouhamed, foog ñu ñëw waxtaan si. Donc ñi jàpp nit koo xam ne nii, c'est-à-dire day wane rek lu bare. Et mag la, mi ngi daan dooleem, teg ci mu nekk nit koo xam ne nii bëggul yëfu kenn, alalam la, xaalisam, moom daan dooleem la bëgg. Mais am na ñoo xam ne nii, c'est-à-dire tey mu leer na man Mohamed, bu ma jëloon plainte nit ñi taxaw si, parce que yaakaar gi ñu am ci man. Bu ko Fernando defoon, wallahi ñi jël plainte ba teg ko. Ndax lan? Ndax yaakaar bañ am ca moom. Moom mii ngeen di gis nii, ñi gis ko rek, bu demoon plainte joxe, dañ day plainte ba fale lay fanaan.
Loolu nag moo war a jeex ci dëkk bi. C'est-à-dire boo ñàkkee rek yow amoo baat, boo ñàkkee yow bokkoo, yow boo ñàkkee ñi tegale à côté. Loolu moo war a jeex ci dëkk bi. Ndax liñ koy def nii, man mu leer na ma buñ ko defoon sama mag wala ñu def ma ko man mii, Yàlla mi ñu tiim xam na ni kooku du fanaan këram, ndax lu ma ci man dinaa ko fa def, te bu boobaa sama plainte du fa taxaw, ndax rëy naa làmmiñ te damay wax. Léegi nag kii nga xam ne nii ñi jël ñi leer na ko, boo ko gisee la ngay njëkk def bu egsee sax, est-ce que dañ ko defar plainte ba? Parce que ni mu mel la. Nañuy bàyyi di juger nit ci ni mu mel. Nit kon ku nekk ci ñun ak loo mën a am, loo mën a ñàkk ak loo mënti mel, da nga am àq ak yelleef. Àq ak yelleef boobu nag nañ koy jox kenn ku nekk, bu ñu xool ca lam am ak fam toogee ak kuy papaam wala kuy yaayam. Man lii tax na ma gën a taal live bi. Ku ma xam ku nekk mooy par lundi du ma taal live, mais damaa xam ne ni lii muy daj nii, ma seetaan vidéo yi kii Fernando woo ma, ma xool ko, wallahi moo tax ma taal lii. Loolu nag dafa war a doy. Te nit ñi li mu def nii, xaar leen ma wax leen lu baax, lu baax la ci moom, parce que ñi nga xam ne dañ koy dóor, dañ xam ne buñ ko laalatee dañu xam ne dina siw, ndax lu mu bon bon am na ay nit ñu ko seetaan, dootuñ ko laalati, dootuñ ko dóorati. Mag di daan dooleem, nga romb ko ne ko da ngay jaay sa bopp. Est-ce que yow moom mi ko wax, buñ ko waxoon sa yaay, est-ce que dana la neex? Ndax lan? Ndax jàpp ngeen ne dafa néew doole, jàpp ngeen ne fi mu toll nii kii amul dara, ak fu man lu mu mën a def dara dug ci dikk. Ñu yóbbul ci li mu wax, mu yóbbul chef de quartier bi plainte. Chef de quartier bi moom nekk du ma jël plainte bi guddi. Mu leer na ma Fernando mii wala man su ma jëloon plainte ba dugal ko, da koy jël ci saa si guddi gi lay yeewu jël ak man, bindal ma, defal ma lépp, joxal ba barke sëñ Babacar Sy. Te dara amu fi lu dul nañu xool, et c'est-à-dire ne kii ñàkk na rek, comme que ñàkk na kii moom sa waay bokkatul ci société bi. Loolu nag na fi dañ. Et maa tëjoon micro am, xaaral ma tijji ko ñu wax tuuti.
Mais ci fii nii doom ji, bu fekkente ne mi ngi ci live bi wala kenn ci ay mbokkam, bu mënee def demande tamit mu bind commentaire ñu xàmmee ko, bu mënee def demande mu def demande ñu jël ko, parce que normalement doom ji war na wax moom lan moo tax mu bàyyi yaayam foofu ñu koy dóor di ko buntu xataal, te comme nee na mère bi nee na moom yëgu ko woon, nee na doomam yëgu ko woon.
Mais xoola doomam tamit ci vidéo yi la xamee ni que yaayam doon nañ ko ba pendre ka. Presque mbokkam yépp xamuñu ko woon. Dañ ma doon woo naan ma dañ may plainte ndax dañ may tëj ndax vidéo bi ma def. Ma ni ko man leen man mii dama ko def rek pour jàppale ko, mais du dara. Mais nee nañ mardi incha Allah dañ may plainte ndax vidéo bi te dinañ ma garde à vue.
Kan moo la dalee plainte?
Benn mbokkam. Léegi mbokkam boobu nag ba ma woowee ca la xam ni que.
Waaye yow moom xanaa moom mbokkam moomu bu ko bëggoon xanaa day ñëw dafa xa c'est-à-dire xam man lan moo ma jaaxal ci sénégalais yi. La dal xale bu ndaw ku góor kooku mooy borom mbaam ba. C'est-à-dire nit ñi dañuy xaar ba nga xam ne dara xew na rek, ñoom ñëpp ci profité. Yow moom vidéo ko, yow maire bi nga vidéo, te maire bi moo d'accord nga vidéo ko, maire bi moo la mën a plainte. Ñoom mënuñ laa plainte. Lu lay plainte pour lan? Ay
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna si, ñu lay ziar bu baax a baax.
Mohamed, ñu ngi ziar bu baax.
Bu baax a baax soxna si.
Nuyu na leen yéen ñëpp. Di nuyu Yacine mi. Yacine, man ma gën ko xam si Yacine na, xam naa su ma ko waxee tur boobu dina ko xam, ñoo bokk benn koñ. Yacine na, su ma ko waxee tur boobu war na ko xam. Man moom presque sama mag lay maaseel, ñoo bokk benn koñ. Ma xam ka nag ci liggéey, wax dëgg Yàlla, man dama gimmi rek gis ka muy romb chaque ngoon ay 17 heures, muy romb di wàcc, di romb di wàcc. Ku ko xam ci liggéey nga ko xam. Problème bii muy wax nag, man yàgg naa koy dégg, parce que man jóge naa foofu dem sëyi beneen koñ. Moom su ma ko waxoon sama tur léegi xam na ma, mais comme life lañ nekk. Mi ngi noonu, yaa ma gën a xam. Sénégal nag lan nekk. Sénégal fii boo fi nekkee, boo néewee doole koo joteel yaa ko tooñ. Sénégal fii boo fi nekkee dañu gaaw si wax la dëmm nga wala caga nga, ngeen baal ma, yéen a ma gën a xam li fi xew, néew doole, mais loolu yëpp amul solo. Li naan na Yàlla bu lay defaral dafay mel na ku lay yàqal.
Su ma ko waxoon sama tur léegi xam na ma, ñetti kër moo dox suñu diggante. Ay problème am nag dinaa ko dégg wax dëgg Yàlla, mais xaw ma lay xew parce que dëkkatuma foofu, mais nag du ñàkk nga ñëw dégg ay wax yu sew, mais mun ma xam au fond lan mooy problème bi.
Mais yow lan ngay dégg noonu?
Rek comme xaw na néew doole te nangu na liggéey te âge am fi mu toll. Ay wax diw doon na jàppante fii, doo doon nañu xeex fii, comme xam nga man nekkuma fa, du ma mën a wax, du ma ci mën a sore. Ay am na xeex bu doon am fii, ñi ñoo doon xeex fii, diw moo doon jàppanteeg diw, xam nga. Mais moom xam na ma bu baax. Ñoo bokk ñetti kër moo dox suñu diggante. Yaa ngi dégg? Man dama gimmi rek gis ko moom muy liggéey wàcc 17 heures nga saagam ci moom mi laa ko njëkk gisee foofu Pikine. Moom xam na li may wax, maa ngi dëkk côté Jumaay Abdou Munaf, moom xam na li may wax. Ñetti kër moo dox suñu diggante si taatu jàkka ji, li may wax moom xam na.
Waaw, jëlal Citizen. Kan moo ko wàccee? Man nag sama modérateur yi jaaxal ngeen ma. Parce que Serigne Babacar Sy. Sama modérateur yi, ah.
Ma ne xool leen, xool leen kenn rek ci famille am rek.
Man de sama modérateur yi jaaxal nañu ma, ñoom un deux, ñoom daal meluñ ñi man daal.
Jëlal Fatima, am na ku ñu naan Fatima.
Fatima, jëlal Fatima. Citizen, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar Mouhamed, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar Fernando.
Jërëjëf waay.
Voilà, donc man cas bii nii, man lenn rek laa leen di suggérer ngeen def ko. C'est-à-dire xam nga problème bii nii. Dëgg la, peut-être bu ñu ko indee ci réseaux sociaux yi mën na tax peut-être ñi nga xam ne ñoo ko doon néewal doole danañ ragal. Comprendre? Mais pour man li gën a adéquat mooy, xam nga Sénégal lu mu dee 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 dee, dëgg la, peut-être réew la boo xam ne c'est un pays pauvre comme ni ñu gars yi di waxee, mais ñàkkul ne am nañu ay assistance sociale yu nekk Sénégal. Comme chef de quartier bi nanguwul def liggéeyam, ñàkkul ne am na ay assistance sociale yu nekk Sénégal. Lan mooy seen liggéey? Donc maire bi li ñuy def mooy dañ koy jéem a jël boole ko ak soit avocat wala soit ñu boole ko ak benn nit boo xam ne moo koy assister, ñu yóbbu ko ci assistance sociale, ñu toog ak moom, ñu wax ko. L'assistance sociale là moom mooy def, maire bi def procuration ci turu assistance sociale, ñu porter plainte ñi nga xam ne ñoo koy néewal doole. Comme ça loolu mën a arrêter. Mais man je ne pense pas que ni bon, peut-être moom réseaux sociaux yi dina lijjanti problème. Réseaux sociaux yi leen rek la ko mën a dimbalee mooy peut-être dina ko dimbale au moins, dinañ ñi koy kii dinañ xaw a ragal quoi, comprendre nga? Mais d'autre part tamit mën na ko exposer quoi, comprendre nga? Mën na ko exposer. Léegi yéen pour ngeen dimbale ko, leen rek ngeen mën def, da ngeen koy jël boole ko ak benn nit bu ko assister. Nit boobu noonu yóbbu ko ci assistance sociale, assistance sociale boobu noonu ànd ak moom dem police wala mu dem au niveau de parquet, ñu porter plainte, comprendre, contre ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ko kii. Mais moom mu ngi toog fii nii di wax fii ba suba, buy wax yéen du ngeen comprendre lu muy wax, parce que moom li mu téye ci xolam dafa bari te soxla na génne lépp. Donc moom li mu soxla mooy nit boo xam ne da koy déglu rek, mu wax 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 ba libéré wu. Comprendre nga? Waaw.
Doguma la de, mais maire bi tamit soxla na fu mu nekk. Fu mu dëkk tamit soxla na ko.
Waaw, loolu laa lay wax, Fernando.
Tout d'abord nañ ko jëlee fi nga xam ne foofu lañ koy dóoree, ñu jëlee ko fa, jàppale ko te Yàlla tax. Pour Sénégalais yi ku ko mën a jàppale, ñu dugal numéro bi, ñu jàppale ko, mu wutal ko fu mu dëkk ba pare d'abord. Après li ngay wax
Voilà. Léegi loolu moo tax ma ne la, c'est-à-dire même tey jii nii Fernando, boo dajale woon tey ay millions nga jox ko maire bi te amuloo ku ko assister, millions yooyu noonu gannaaw suba mu seey. C'est-à-dire il faut ngeen déglu bu baax li may wax nii quoi. C'est-à-dire li ngeen di def mooy même bu fekkee da ngeen ko bëgg a jàppale financièrement, dans un premier temps li ci njëkk mooy il faut que mu am benn nit boo xam ne une personne de confiance boo xam ne moom moo koy assister d'abord, nit boo xam ne c'est une personne boo xam ne responsable, koo xam ne tey jii nii yéen xaalis bu ngeen yëkkati di ko teg ci loxoom, kooku dina leen mën defal bilan ci xaalis bi fan la du, parce que nit doo jël xaalis rek nga jox ko nga ne ko demal, mais boo ko joxee xaalis ba pare, il faut que nga jël xaalis boobu
Mais loolu c'est déjà fait, yow citizen.
Ah ok.
Loolu c'est déjà fait.
kon c'est bien.
Mooy kii di def live bi nii. Waaw, Binus mii di def live am, moom ak yaayam ñoom ñoo nekk di jàppale maire bi. Xaalis bi ñuy dugal ñoom ci ñoom ñii lay def.
Donc c'est déjà bien comme Voilà, léegi loolu c'est déjà bien. Comme déjà instant bi am na ñu ko assister, amul problème. Léegi nag li leneen li ci topp mooy bu fekkee am na ñu ko assister ba pare, mais ñi ko assister noonu, mais du ñu yem rek ci récupérer xaalis, mais nañ ko jël ñuy ànd ak moom ut assistance sociale wala ñu dem ut avocat, ñu yóbbu ko directement police wala gendarmerie, ñu porter plainte.
Citizen.
Citizen, man xam nga lan moo ma jaaxal sànq ba tey damay dégg ngay wax assistant social. Yow Sénégal. Ah wala Sénégal assistant social, c'est-à-dire xanaa avocat, waaye assistant social wallahi lazim benn njariñ du ko amal.
Am na Sénégal.
Am na sax.
Assistant social de.
Am na.
Am na ay assistant social bu baax, am na kay.
Waaw, mais taxawaay bi jar bi war ci moom assistant social dañ ko def Sénégal. Ci réew mi laa ko gis de, waaye.
Léegi nag xam nga lan moo waral loolu? C'est parce que ñun ñoo leen forcé wul ñu def seen liggéey. Et pourtant budget lañ leen di jox.
Mais yow citizen, yow yaa xam loolu. Yow xam nga yow boo demoon ci assistant social ne dama bu wa, mais gis nga ñii, non, billahi duñ leen faale. Bari nañ wax te pour waxante dëgg rek, terre à terre, ñu waxante waxu dëgg rek, terre à terre. Buñ kii bu demoon di wax assistant, duñ ko sax, bu leen di jegee sax ñu naan ñu xooli feneen wala seen dossier duñ koy fàtte. Billahi wallahi taala, ci live laay waxee.
Non, je comprends de vraiment. Xam naa ne Sénégal moom ñàkk fa dafa metti. Sénégal mooy réew boo xam ne boo ñàkkee déjà, boo ñàkkee rek mooy ñàkk nga say droit. Mooy ñàkk rek, ñàkk maanaam ñàkk boo ko defee rek mooy ñàkk nga say droit. Léegi nag maire bi moom, comme li Fernando wax déjà, pour sécuriser ko dañ koy jëlee fu mu nekk. Mais jëlee ko fi mu nekk bi rek sécuriser wu ko de, parce que même bu fekkee dañ ko jëlee fi mu nekk tamit, mun leen ko jëlee fu mu nekk bàyyi ko mu nekk biir Ndar, comprendre nga? Donc mun leen ko génne tamit biir Ndar, te fu mu nekk ñi ko fay dóor biir Ndar la ñu nekk. Donc dans un premier temps mooy les autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox boobu noonu. Mais dëkk bi tey am na maire, mu chef de quartier bu bañee def liggéeyam, mais chef de quartier boobu moom tegu fa boppam.
Waaw, loolu dëgg la.
Tegu fa boppam, c'est-à-dire il faut que sénégalais yi tamit ñoom ñoo am habitude di forcer maanaam les autorités ñuy liggéey. Comprendre nga? Chef de quartier bi moom tegu fa boppam. Kii nañu jël maire bi ñu yóbbu ko au niveau de parquet directement ci procureur, mu déposer plainte foofu. Jarul sax muy dem gendarmerie wala muy dem police. Bu fekkee du ñu jël kiyam, bu demee carrément mu exposé ci fait yi, relaté ko ak nit kooku, xamal que ne moom def na ay plainte, yóbbu na ko, jox nañ ko convocation. Chef de quartier bi neen du jox convocation. Mais tamit Mouhamed, benn affaire de il faut ñu leeral ko. Chef de quartier du plainte lay jël, convocation lay jël. Dégg nga? C'est-à-dire police su la joxee convocation pour nit, lan la ñuy bañ foofu noonu mooy yéen ñaar ñi jote ngeen am benn confrontation, yéen ñaar ngeen am benn jote. Léegi lan la mooy chef de quartier bi moom la ñuy dem jox ko convocation bi, parce que nit ñu bëri dañu naan jox chef de quartier bi jox na ko plainte. Chef de quartier du jël plainte, du joxe plainte. Chef de quartier convocation lay joxe. Léegi convocation boobu noonu, maire bi ci boppam moom bu demee jox ko chef de quartier mu bañ, mais dafa war a delluwaat ci autorité bi nga xam ne moo ko joxoon convocation bi, mu ne ko dem naa jox ko chef de quartier mais bañ na. Mais est-ce que tamit loolu lijjanti ngeen ba xam moom c'est convocation bi delloowaat na ko police wala gendarmerie?
Ah, mi ngi nii.
Il faut ngeen gëstu ko.
Moom kay mi ngi nii, mën nga ko laajaat. Xaaral ma tëj, ñu tëjji kiyam, tëjji leen moom micro am. Dégg nga, tëjji naa ko, mais dañu xaar 5 minutes mu tëjji, 5 secondes kiyam bi tëjee ko. Mais ñun jàpp nañ ne 5 secondes, ñaata, 45 secondes. Donc waaw, ok, tëjeeku na. Soxna si, yaa may dégg? Yaa may dégg?
Lay dégg.
Waaw, ok, laajal ma ko ndax plainte bi mu ko defee yóbbu ko. Waaw, plainte bi mu ko defee yóbbu convocation bi, est-ce que bi nga xam ne nii kii di chef de quartier bi bañ na koo jël, est-ce que delloowaat ngeen ko waat fee di fee si ci police ba, delloowaat ngeen ko wala déet? Yaa may dégg ngeen ma? Dégg nga ma?
Waaw, gis nga moom.
Dégg nga li ma wax?
Waaw, gis nga moom biñ ko joxee dégg naa li nga wax. Moom biñ ko joxee convocation bi. Bi mu yóbbu ko ba mu yóbbu ko ci chef de quartier bi, chef de quartier bi da ko rejeté. Yaa ngi dégg? Bi ko chef de quartier bi rejeté, ñu ne ko lu tax nga rejeté ko? Am na benn xale bu jigéen bu nu woo, mu ne parce que Yacine indi na fa 19 convocation. Xam nga ko yóbbu 19 convocation sonn na. Chef de quartier bi jëlu si benn, te bu demee ba jëlu si benn, moom day toog ba sonn ba mujj gi du delluwaat police.
19 convocation yoo xam ne nii chef de quartier bi jël na ko, mais.
Jëlu ko, da ko rejeté.
Anta ni ko premier ay bi ba mu amee, moom chef de quartier bi nii la àndaloon.
Gis nga première fois Bi
Mohamed.
Waaw.
Biñ ko dóoree noonu ba mu amoon problème mu tànk. Boobu bi mu demee yóbbu plainte bi, boobu chef de quartier bi jëloon na plainte bi ba nu demoon ba police. Mais à part loolu, li si des yëpp, bu nu demee ba dóor ko, ñoom bi ñu demee ba arrangé ba nu bàyyi ñoo xam ne lii yëfu bokk la, yëfu dëkkaale la, dañuy rafetal. Ñooñu dañ koy def lu leen neex.
Mohamed.
Waaw.
Il faut que tamit, dëgg la, ñun ñëpp am nañ yërmande, mais tamit il faut que tamit li ñuy wax parfois, maanaam nañ koy wax di ko teg ci lu leer quoi, parce que gis nga Mohamed, convocation maanaam autorité policière moo koy joxe. Autorité policière bu la joxee convocation, yow Mohamed, mu ne la yóbbu ko ci sa chef de quartier koñ. Nga yóbbu ko ci chef de quartier bi. Chef de quartier bi bu fekkee dafa bañ a jël convocation bi, da nga war a delluwaat police, nga joxaat ko autorité policière bi la joxoon convocation bi. Bu boobaa police ñoom ci seen bopp ñoom ñooy jël benn agent yóbbu ko, yabal ko directement mu dem yóbbu convocation bi. Noonu la mbir yi di doxee. Mais femme bi li muy wax nii, ah, en tout cas du ma ne bu mu
Sëriñ bi.
Yégal leen ma Fatima, Fatima, Fatima Mahit, yégal.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Yacine, xel boobu la amul.
Waa léegi comme amul xel boobu noonu. Léegi yéen ñi nga xam ne yéen am ngeen xel boobu.
Yacine, xam nga ban xel la amul Demaat ba si.
Comme yéen ñi nga xam ne Yàlla def na am ngeen xel boobu noonu, moo tax ma ne leen kii dafa soxla benn nit bu koy assister, dafa soxla benn nit bu koy assister, moom mënu ko def. Léegi yéen li ngeen di def mooy su ngeen demee police ba porter plainte, ñu jox leen convocation. Yéen ñi naan man dama compliqué, compliqué wu ma, man li texte yi wax loolu laay wax. Yéen ñi naan ci commentaire dama compliqué, compliqué wu ma.
Yow Citizen, yaa ngi mel ni yow doo bàyyi commentaire yi, yow ñii bàyyi la ñuy wax rek. Yow li ngay wax ñëpp xam na ne li ngay wax mooy am. Yow li ngay wax ni ñëpp xam na ne c'est normal.
Sénégal, xam nga Sénégal dafa bëri ay nit yoo xam ne non seulement jànguñu.
Yéen kii di wax ak yéen, citizen mii di wax ak yéen, yéen citizen mi ku ko xam xam nañ ne lan la doon liggéey, moo tax mu xam li muy wax nii. Ngeen ni citizen ñii bu leen continuer, continuer.
Mais li ma leen wax, c'est-à-dire police. Gis nga chef de quartier amul benn prérogative pour joxe convocation wala boog pour joxe plainte. Chef de quartier amul prérogative bu joxe plainte. Moom yëfam ci convocation la yem. Convocation bi su ko police bindee ba jox ko Mohamed ne ko demal jox ko sa chef de quartier, c'est pour mu jël convocation bi la yóbbul ko Fernando mi mu joteel. Lan moo tax ñuy bañ loolu na? Lan moo tax ñu jël chef de quartier bi teg ko intermédiaire? Mooy dañoo bëgg Mohamed ak Fernando du ñu laale, du ñu jegante. Léegi chef de quartier bi moom mooy Fatima. Lan la war a def? Mooy dafa war a jël convocation mu yóbbu ko ba kër Fernando, mu jox ko ko, mu ne ko am lii kat police moo la ko jox. Comprendre nga? Léegi bu fekkee tey jii nii da nga yóbbu ci kër chef de quartier bi Fatima, Fatima bañ na du jël convocation bi, mais yow mi nga xam ne yow la ñu tooñ, li nga war a def mooy nga jëlaat convocation bi, nga delluwaat ba ca police, nga jox leen ko, nga ne leen kat kii chef de quartier bi nee na jëlul convocation bi. Même chef de quartier bu yóbboo convocation.
Citizen, maa ngi jéggal ci dagg bi de. Mouhamed.
Non, xaaral, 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 soxna si, jox ma sa numéro Wave. Am nga Wave?
Ah, Mouhamed, xaaral, Mouhamed, xaaral, attends, moo tax ma ne la xaaral.
Ah.
Bul man Binus xam na ma moom mi, je l'ai vu, gis naa vidéo yi, Ndar laa dëkk.
Waaw.
Bi ma gisee vidéo yi, dama ko message 2 heures du matin parce que sama xol dafa metti woon. Bi ma ko message, laaj ko numéro, mu jox ma ko. Binus, man la Fatima bu dëkk Cité Sène, ma message ko, mu jox ma numéro. Dama ko woo 2 heures du matin, mu expliqué ma. Bi ma xëyee, Yacine expliqué ma. Gis nga nit buñ la waxee da ngay tey nga déglu. Bi ma Yacine waxee, dama analyser les choses. Man je suis à la gendarmerie, ñi ma xam fi bëri na. Bi ma waxee, dama ne ko bu la police bañalee, ñëwul ba fële, man ma boole leen commandant bi en personne, colonel bi en personne, ñu tirer affaire bi au clair. Mu ngi nii, duma bàyyi ma fen. Daf doom ji daf ko woo di ko wax: diw, lu tax nga dugal sama vidéo yaay? Doom ji dafa nier les faits. Donc bi mu nier, moom daf ko enregistré. Ci saa si dama ne ko jox ma numéro doom ji, parce que du la menacé, du la wax, mais jox ma numéro doom ji. Te man mii bi ma woo Binus, dama ne ko Binus, mu ne ma naam, ma ne ko première erreur mooy mère bi ba nga koy dugal un, waroo woon dugal ba jël kanamam affiché, waroon nga wut lu tuddee kanamam.
Mais pourquoi pas? Parce que ndaw mère bi moom Ndaw mère bi moom mooy responsable.
Non, attends, attends, di nga xam.
Mais
Xaaral, xaaral rek.
Waaw, attends, xaaral xaaral Fernando, mais Fernando laaj na la benn question la, nee na la est-ce que lu tax maire bi responsable la te maire bi mag la.
Non, xaaral.
léegi Waaw, ñu lay déglu, waaw, ñu lay déglu, waaw, loolu rek.
Man maa wax ak doomam bu góor. Bi ma waxee ak doomam bu góor ba pare téléphone, wax nañu lu mat 3 heures de temps. Mère bi luyeewul, mère bi mu ngi kër yaayam. Mère bi mooy def heure bu xuloo weeg waa kër gi, heure bu xuloo weeg bàjjanam bi nga xam ne moo ko soode, mooy njëkkeem bi ko soode woon. Mère bi dafay génn, bu génnee dem luye ji feneen. Doom ji en personne moo tabax seen kër, nekk maçon, tabax seen kër. Maamam ni ko fa ngay nekk. Man wax naa ak seen waa kër jour ba mu demee barki démb.
Li ngay wax dara du si dëgg. Li ngay wax yow dara du si dëgg.
Attends, attends,
soxna nga ba sa koñ ba sa koñ.
Soxna si, coupé naa sa micro, kenn dégg wuy ma, coupé naa sa micro, kenn déggatu la.
Wax fii nga sax xamuma.
Non, waxal, waxal, waxal soxna si, coupé nañ micro am. Après moom dina wax, après moom dina wax, waxal ñu dégg, waaw.
Dafa doon xeex ak bàjjanu, mooy njëkkeem, njëkke bi sotti ko attaaya. Gis nga bi mu naan doom ji kenn ki ko dëkkum goxu mbaaja ko faj, doom bi en personne moo ko faj. Doom ji tudd ngéntewul bañ ko woo, doom ji ñàkk ko yor ba si korité bi, doom ji moo ko jox xaalis. Doomam bu góor en personne, maçon la. Coow ak xuloo moo tax doomam bu góor bi génn kër gi dem luye ji côté Tabla Waalo. Ñi dëkk Ndar xam nañu Tabla Waalo. Dem luye ji foofu. Gis nga bi mu luye jee foofu, chaque jour que jëfee mi ngi gisanteeg mère bi. Dem na ba ni ma bu corriger doom bi sax, mère bi si boppam day ñëw dal si kawam. Te doom ji, doomam jooju ñu naan dafay jàng, déggul lay jàngee, jàngul. Xale bu góor bi maa ngi moom wax nañ 3 heures de temps. Te bi ma waxee dama ni ko diw, mu ne ma man ko sa yaay lu mu mënti mel, même buy dox si mbedd mi di tëñëx tëñëx, yaay la. Parce que bu doon man sama yaay du ma nangu ñu dugal ko. Mu ni moom te moom daf ko expliquer ni ko yow diw, boo gisee mère bi mu ñëw wax, balaa ngay dugal benn vidéo, wooteel nit ñi nga laaj leen ba pare. Te wallaahi laa waatal, bi ma pesé waxu mère bi, pesé waxu lii, je sais que mère bi lenn de am na, elle ne jouit pas de ses facultés mentales, bëgguma ko juger, mais am na lu des. Te effectivement loolu mooy dëgg. Boo ma weddee nag, posal live bii nii, ma dugg si kër gi jël benn téléphone woo la doomam bu góor bi, ngay déglu doomam bu góor bi wax, wala ma jox la numéro am ñu def appel balaa nga si jël benn responsabilité.
Mais kii Fatima, Fatima.
Naam.
Yaa ngi may dégg? Mais mère bi doom do mère bii nii ah. Vidéo bi ko Binus vidéo ba dugal ko ci TikTok bi, moo tax doom ji yëg ne mère bi dañ koo dóor ba toj bopp bi.
Déedéet, xaaral. Gis nga mère bi da doon def, déedéet, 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 ah ah.
Non, Fatima, Fatima, da ngay déglu président, da ngay déglu Fernando mu àggali ba pare, après nga wax.
Sànq mère bii nii mooy yaayu Binus bii nii ak Binus wax nañ léegi ne doom ji jot nañ ko téléphone, mais doom ji ci boppam moom ci mère bi ci vidéo bi la yëgee que ne yaayam dañ koo dóor ba blessé ko. Bokkut ak yi doon am bu njëkk ba mère bi doon porter plainte. Yow ba nga waxee Fatima ne soode rek, ba nga ne xawma lanam moom moo ko soode rek, boobu la wax ji ferenkolaay. Gis nga mère bi moom mooy responsabilité vidéo biñ ko vidéo dugal ko ak lu mën di xew. Moo xam mère bi dafa ànd ak dafa am feebaru lu mu mënti doon, wala dafa am ay rab, wala lu mënti doon, mère bi moom mooy responsabilité parce que dafa bëgg eb mënul nekk ci koñ.
Wallaahi xam naa li ma la Mouhamed.
Waa koñ bi di ko buntu xataal, di ko dóor ba pare mère bi ñëw am ay jafe-jafe ku nekk. Mère bi lii mu def nii du Binus mii la ko njëkk a sant de.
Déedéet.
Fatima xaaral, Fatima xaaral rek, Fatima xaaral, après di nga wax.
Boo waxee ñu déglu tamit, da ngay am expérience toog taxaw ñu dégg ñu wax. Bu ñu waxee ba pare, boo amee loo ñuy tontu nga tontu. Mère bii nii li mu def nii ba wax Binus ne ko pour mu caméra ko, pour mu wax problème am, wax ko sénégalais yi pour soxla jàppale. Mère bi am na ñeneen ñu ko njëkkoon a sant, ñooñu defaluñ ko ko. Dafa ñëw ci Binus mi, Binus gis na mère bi sonn na, gis na ne digg bopp bi am na fuñ gaañ mère bi, kanam gi dereetal na. Binus jël ko, sénégalais yi ñëw di ko jàppale. Binus mi dafa taal laay fam ñu koy ketal noonu di wut loo xam ne mën nañ ko ko jox mu koy dund di ko lekk. Mënul nekk ci koñ ay nit jàpp ko di dóor suba ngoon guddeeg bëccëg, waa koñ bi gis ko ñuy naan ko demal police ak demal fële na leen. Lu tee koñ bi ci boppam mënuñoo jël seen responsabilité, jël maire bi yóbbu ko à la police, wala bu fekkente ne plainte bi avocat bi na nga koo jël? Lan moo tax ñenn ci waa koñ bi ngeen gis problème bii maire bi di ko dund, ngeen xool maire bi, boo ko xoolee rek xam ne kii wax dëgg fa Yàlla soxla na faj ci ñaari côté yépp. Yaa ngi dégg? Ngeen war koo jël
Barke Baye Ñas laa leen di waatal.
Ngeen
soo leen dégloo rek di ngeen comprendre.
Ba génn ci internet bi.
Ku nekk naan ay xawma Fatima Binus mën nga cee am problème, xawma lan ak lan.
Déedéet, xaaral, du ci am benn problème. Déglu ma wax la, laajal Binus mi
Benn problème amul, benn loi.
Fatima.
Man mii buñ ko defoon sama yaay tamit nii damay ñëw jël responsabilité yi ma war a jël ci sama yaay.
Non, je te comprends, mais dama lay laajal Binus.
Mais du ma fi nekk naan du ma fi nekk naan
May ko mu wax, Fatima, may Fatima, doo ko may mu wax rek, après nga wax. Waaw, léegi.
Bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax.
Waaw. Fatima.
Dama ko woo 2 heures du matin.
Fatima. Fatima, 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 gis nga sama modérateur yi, buñ ma gisee may yuux rek da lay tëj sa micro. Ñoom noonu la ñu te boo moytu ñu wàcce la, te bëgguma ñu wàcce la ngir Yàlla yónte bu leen ko wàccee nag, te Yàlla rek tax. Bàyyi ngeen déglu ma, na ma déglu rek. Moom day wax, moom dafa ñëw pour wax xalaatam, bàyyi leen ko mu wax xalaatam. Mais damay bëgg Fernando buy wax nga bàyyi ko mu wax ba pare, après wala may wax ñu bàyyi la nga wax. Léegi man Fatima, man lenn rek moo ma jaaxal, Fatima. Benn mooy Fernando wax na wax jooju yëpp ba mu jeex. Gis nga, nit bu amee problème, nañ ko jàppale ci problème bi. C'est-à-dire nit boo ñëwee mu am problème, problème bi mu am, nañ xool lan moo koy faj, ñi faj ko. Bu dee xaalis am nañ ko, ñu jox ko. Amuñ ko, ñu jéem koo ketal jox ko. Bu ñu xool ay ayibam, ay bëri na histoire, ay loolu li ñuy wax. Yow li nga wax nii, lii lépp lenn rek la mën a indi, mooy kenn dégg ko bëggoon koo dimbali, du ko dimbali. Loolu kese la mën a indi. Nit nag bu fekkee ne dafa soxla ndimbal, bu ñu xool ay ayibam di ko wax. Ci sama xalaat la nag, nga baal ma. Ay maire bi li ngeen di wax, def leen ndànk, parce que sànq rek maa ngi wax ne jox ma Wave bi, nga ne déedéet, defal ndànk. Loolu day, c'est-à-dire xam naa ne nekkoo nit ku soxor, mais day am leneen lu muy wane, te loolu baaxul. Maire bi dëgg la, maire bi boo déggee ne bi nga waxee rek mu wax, man maire bi bi ma gisee kanam gi rek laa xam ne nag nga mu baal ma, mais jàpp naa ne ku bëri histoire la. Sama xalaat la nag, mën naa am nekk na nit ko xam ne dafa xaw a traumatisé ci ni muy waxee daal, vraiment sama xalaat. Mais loolu lépp du problème. Problème bi mooy am na problème, nañu xool nu ñuy def ba problème bi faju ci lu néew, ñu xool nu ñuy def, loolu mooy solution. Mais mu jógee ci live bi te du am benn solution lu dul ŋàññi ko. Wax dëgg Yàlla, man su ma nekkoon ci place am, du ma bëgg kenn ku ma ko def. Wala yow nga baal ma nag ci waxin bi ma waxee yow Fatima, ñi mu wax la après ñu bàyyi may citizen. Waaw, citizen, ah ok, citizen.
Voilà, léegi
Man damay descendre.
Waaw, Fatima, xaaral si waaw, xaaral, citizen, waaw, day waaj ah.
Voilà, donc maa ngi ñëw bàyyi leen. Mais en tout cas lenn moom laa bëgg wax quoi. Ok, dafa am problème, dëgg la, nañ ko taxaw ci problème am ba Yàlla suñu borom def problème am kii quoi, problème am réglé. Mais tamit Mohamed, ñun dañu nekk ay nit yoo xam dañu am xel di xalaat. Gis ngeen, lu ngeen gis rek am na fu mu tàmbalee.
Dëgg la.
Certes Fatima mu ngi wax, ñu bëri jàpp nañ que ne bon, peut-être dafa soxor wala dara. Mais moom lu mu nekk di expliquer nii tamit, déglu leen ko bu baax. Parce que Mohamed, man mënuma comprendre 19 plainte nga def ko police, nga def 19 plainte, nga yóbbu chef de quartier bi bañ, te amu ci benn raison. Mënul nekk. Chef de quartier mënul bañ convocation bu jugee gendarmerie wala police, mënu ko bañ. Même su fekkee da ko bañ, mën nga ko delloowaat. Léegi maire bi en tant que problème bi mu am, ok, dimbale nañ ko, dimbale mu génn fi mu nekk, comprendre nga, nañ ko dimbale pour yóbbu ko, xam nga, teg ko foo xam ne dina am sécurité, comprendre nga. Loolu yëpp Yàlla na Yàlla suñu borom def lépp, ñun ñëpp ñu jàpp ci loolu, loolu yemb. Mais tamit bu loolu yembee, il faut que ngeen xool lan moo ñuul ci soow bi. Sinon suba encore, même bu ngeen ko joxee 4 millions, 5 millions tamit, dina ñëwaat fii nii, parce que problème bi réglé wuñu ko ci niñ ko war a réglé. Ñun instant bi aspect financier bi rek la ñuy gis, mooy naka la ñuy def ba dimbale ko ba mu génn fi mu nekk. Comprendre nga? Mais tamit bu génnee fi mu nekk, après lan mooy nekk futur am quoi, lan mooy nekk continuité bi? Man loolu rek laa ba. En tout cas Fatima bi, déglu leen ko de. Ñu bëri nag, xam nga sénégalais moom émotion lay demee.
Émotion lay demee, ouais.
Ñu ngi naan non, maire bi yéen da ngeen a soxor, da ngeen ko, mais ñun tamit dañu am ay xel di xalaat. Donc man maa ngi yem foofu rek.
Merci beaucoup.
Dañu soxor, soxoruma de.
Non, citizen, yow citizen, bul tontu ñuy waaye bul tontu, yow xam nañ la. Citizen, li mu wax xalaat la. Man ku ma gis parfois nii laay waxee comme citizen. Man dama yor sama xel di xalaat, xam li ma xam te noppi. Waaye tamit am na loo xam ne nii li mu wax nii tamit dëkk la. Mais balaa ñoo jël maire bi di wax léegi nii, maire bi la ñuy jël mu wax. Mais Fatima am na lu mu bëggoon wax. Fatima, ñu ngi lay déglu.
Gis nga Mohamed.
Man, j'évolue dans le domaine social ainsi que don de sang ici à Saint-Louis. Bi ma déggee Binus wax vidéo bi 2 heures du matin laa ki woote 2 heures du matin, kooku xolam metti na. Ba ma ko woowee 2 heures, xam nga la laa ko wax? Da ngeen tijjil maire bi cagnotte? Mun ma tijjeeguñu ko. Ma ne ko dinañ ko tijjil cagnotte. Man en personne, je ferai tout mon possible jàppale maire bi. Gis nga, nit buy wax da ngay déglu, nga comprendre fi nit ki di waxee. Le lendemain bi ma woowee Binus, dama ko au téléphone, ma ne ko soo demee nga xool fi maire bi nekk, boo leen ko gisee, soo leen eggee woo ma, ngeen paas ma ko téléphone. Bi ma paasee, xam nga la laax maire bi? Ma ne ko diw, mu naa man ko sang bee ñu gënoon fuuf, te dañ ko doon wax wax ju ñaaw. Baat bu ñaaw ak wax ju ñaaw dañ ko fi fekk te dañ ko fiy bàyyi. Lu la waay wax taxul sa der. Ma ne ko yow sa doom da ngay xëy di liggéey, y a des choses yoo xam ne bul si attardé wu. Mooy li nit ñi di wax, man duma si attardé wu. Bi ma waxee ak moom pare, dama ni ko fan la nekk? Mun ma man sama doom am na 15 ans, Dégol lay jàngee. Ma ni leen nan leen ko wutal néeg à Dégol, côté Dégol. Suñ ko wutalee néeg côté Dégol, moom mu dem di xëy. Ma ne ko liñ lay jàppalee, nga jël sa table dem marché, toog di jaay, di jënd ndugg di jaayaat. Binus bu fekkee du dëgg na wax. Binus bi ko doom ji woowee, maa njëkk dal ci kaw doom ji. Dama dal ci kaw doom ji ba pare, mu déglu ma ba ma pare, nekk ku tey te ànd ak dal. Wax bàyyi ma ba wax ba pare, mu déglu mu ba ma pare, mu ni ma déglul ma expliqué la. Mu ni ma fan nga nekk, boo bëggee foo mënti nekk naa la fa fekk waxtaan ak yow, te su ma waxtaan ak yow di nga comprendre lu bari. Mais gis nga bi doom ji waxee, Mouhamed, nit ku ne nit nga. Même buñ dee ay xale ci âge, Binus mi maa ko mag fuuf. Donte même bu dee yéen a ma mag. Dama ne la même bu dee ay xale ci âge, am na fuñ jaar wala am na lu ñu yàgg a dox. Binus moom wax naa ko, nee naa ko même buñ maire bi buñ ko police mun ta taxaw, ñëwul ba gendarmerie, man dinaa ko taxaw. Ba képp ku ko dóor wala képp ku ko plainte, dinañ dal ci kawam. Kanta jàppale ko, dinañ ko jàppale, yóbbu ko néeg kër gu mu dëkk, jëlee ko fële. Comme doomam mi ngi Pikine di jàng dégool, munul ñëw Ngaleel, day sori ci moom. Ba mu naan ma yaayam daf koy, su doom ji demee di lekk ji seen kër, yaayam daf koy laaj 1500 wala 2000. Ma ne ko problème bi sax mooy waru fa dem di fay lekkee. Moom en personne bu xëyee dem liggéey, balaa muy liggéey doom ji mën na defaral boppam omelette. Comme góor la, am na 15 ans, am na détail yoo xam ne mën na ko defaral boppam. Su demee raxasi si xew yi, lu mu am dem bokk ak doomam, lu mu am jàppale boppam, jàppale doomam. Boobu yépp maa ngi tey doom ju góor ju mag ji, ndax li ñu wax ni moom la def yaay ji. Mais lenn rek laa lay ñaan, yow boroom xel mu sell nga, jëlal sa temps, na la Binus jox numéro doom ju góor ji, nga woo doom ju góor ji tuuti nga déglu ko. Mouhamed, woo doom ju góor ji nga déglu ko. Man mi jëloon décision, engagement wu jàppale ka, jëlee ko Pikine nga mu ne, génnee ko Pikine, indi ko feneen, wutal ko néeg wala wutal ko fu mu dëkk, yëkkati ay bagage yu mu war a jaay jox ko. Kooku bëgg na jàppale nit ki, te ba si ba léegi may waxante yow si loolu laa nekk. Mais gis nga dafa am loo xam ne danga koy xool ba pare. Man wax naa ak doom ji, wax naa ak waa kër gi, te doom ji ba mu demee sa kër ga jour boobu dafa fekk ni moom mii dafa dem xëy. Bu fekkee nag dañu jàpp ni dama soxor, maa ngi siy jéggalu.
Léegi Fatima, li ma bëggoon a laaj mooy nga ne.
Mën naa wax kii?
Waaw.
Mouhamed, voilà. Léegi man li ma bëgg a wax mooy ku dégg wax ji nii li Fatima expliqué sànq, am na keneen ko expliqué. Lii mooy wane Sénégal, lii mooy wane Sénégal. Maire bii ku ko xool ak ni mu mel, ñun ñi nga xam ne ñun xam nañ nit, xam nañ doomu aadama, di nga xam ne kii am na lu ko dal, moo xam ci xel la, moo xam ci xol la, moo xam lu mu mënti doon. Mais boo xoolee comportement am, di nga xam kii lan moo ko dal, di nga xam ne kii yaa quelque chose lu nekk ci moom.
Fernando, balaa ngaa Fernando dafa foofu benn point rek, ma am lu ma ko laaj rek. Fatima, man nga maa bind, man nga ma bind léegi nii ci TikTok bi numéro doom ji wala?
Waaw, dinaa la ko bindal.
Bindal ma ko léegi nii, ma dama ko bëgg woo léegi.
War naa ko lii, war naa ko yor.
Merci beaucoup. Fernando, continue.
Voilà. Léegi xoolal maire bi ni mu mel ak wax yi ñu fi wax nii yëpp. Est-ce que dégg ngeen fi benn yoon fu ñu abordé ne maire bi ñan ñoo koy dóor, maire bi ñan ñoo koy buntu xataal, maire bi ñan ñoo koy topp di ko ñaawal? Est-ce que dégg ngeen fi wax jooju noonu mu jëp fi? Te dégg ngeen fi sànq ñu ne maire bi soode nañ ko, xëpp nañ ko ataaya. Binus mi nee na maire bi bi muy ñëw kanam gi dafa dereetal.
Digg bopp bi ñu ngi ko toj. Léegi doomam, est-ce que moom dem na moom xool ñan ñooy tooñ yaayam? Yow sa yaay dina la jur fi mu la war a juree. Du ma
Mohamed, envoyé naa la ko. Soo ko woowee ba pare, man maa ngi wàcc parce que dama dul li. Boo ko woowee ba pare, yow di nga taxawaat nga rectifier lu bëri. Billaahi wal kitaab bi, barke seexal islam, bu fekkee jàppale ka rek si njëkk ñi njëkk a taxaw pour jàppale ka, man si laa bokk. Mais dama ni leen, soo leen téyee tuuti ngeen déglu, ngeen xam ne même luñ ko bëgg jàppale bëgg jàppale, daa am nit ki loo koy jàppalee muy danga koy jàppale d'abord mu stable ba pare. Du côté xaalis, mère bi soxlawul xaalis. Mais ñi jàpp ne Fatima dafa soxor parce que ñoom amuñu xel mu sell. Fatima musta soxor. Dugg leen biir Ndar, ngeen wër Ndar ba mu dañ, ngeen laajte kan mooy Fatima, dañ leen wax si la nag lan lay évoluer, ngeen xam kuy jàppale nit si man la jiitu.
C'est que yow Fatima, ñun dañoo ñëw fii ak problème. Ñun nekkuñu fii pour ay problème mu personnel doomu aadama.
Waxuma la problème personnel bi, mais li ma la gëstu leen lool rek.
yow la ngay def Ndar, La ngay def Ndar, loolu yow la concerné. Mais ñun li ñu concerné mooy maire bi.
Maa ngi jéggalu président Mohamed, dinaa revenir, may ma ma def lim dafa am lu ma ji doom ji. Boo ko woowee, je crois appel normal nga koy woo.
Kii Fernando dafa bëri yërmande tamit, teg ci wax na dëgg. Mais Fatima daa
Laajal fii Binus ba ma woowee dama doon jooy.
Mais Mouhamed, yow lii xel mën na koo nangu? Nit kuñ jàpp di ko toonaanal ci biir koñ.
Déggoo man la vidéo bi 2 heures du matin laa ko gis, jour ba mu ko dugalee 2 heures du matin, man dama doon jooy.
Mais kii nii, ngir Yàlla boog moom na ma may man ma wax man li ma bëgg a wax.
May ko mu wax waaye Fatima, baal ko.
Yéen nit magum jëmm toll nii mu war a toll, dina jël lu toll ci 19 plainte dugal ko ci benn ci dugal plainte 19 plainte, benn aboutiru ci. Muy wër solution boobu ba tey, maire baa ngi wër ku ko caméra pour mu mën a génn ci réseaux sociaux yi pour mu wax li muy dund ci biir koñam. Dóor yin ko fay dóor, traité yin ko fay traité, wax yu bon yin ko fay wax, yooyu yëpp maire baa ngi koy subir, amul fu mu ko jooyee. Yàlla dogal tey mu jooyee ko ci Bunus mi, Bunus génne ko, affaire bi def viral, sénégalais yi yëpp yëg ko. Ñu taxaw naan ay doomam nee na xaw ma koñ bi mu dëkk ak est-ce que maire bi ànd naa xelam bu baax ak xeet yu demee noonu, taxaw fii di ko wax. Mais kii lim soxla assistance sociale gaa soxla na ko, mais assistance sociale dafa am lu muy àndal. Da nga yaakaar da ngay dem ak loxoy neen rek ne assistance sociale. Kii d'abord dafa soxla fu mu ne, soxla na fu mu dëkk d'abord, fu mu nekk casé wu dëkk ba xam ne fii lay yeewoo, fii lay fanaan, fii lay sangoo, fii lay naane. Am bu ñu doog ko wutal ay association sociale pour ñu jàppale ko ci wàllu mental ak ci wàllu lépp. Mais defu leen loolu, ku nekk naan ay xawma problème bi demewul na problème bi de problème bu mu mënti am ci biir kër ga. Loolu ñun intéressé wu ñu. Li ñu intéressé mooy maire bi kan moo koy xoqatal, ñan ñoo koy traité yenn kaddu yu ñaaw yi, ñan ñoo ko koy wax, ñan ñooy dóor maire bi, lan moo tax ñu koy dóor. Il faut que ñu arrêté. Duñ ay policier, nekkuñu ay gardien, nekkuñu ay nit yu yoon sant ne leen dee leen dóor. Lan moo tax ñuy dóor maire bi? Xanaa maire bi du jël bopp bi toj ko noonu, deretal kanam gi, ñëw ne dañ maa dóor. Violence bi ñu koy def, ñan ñoo ko def? Doomam bu fekkoon ne loolu ñor na ko, dafa waroon a dem xool yaayam. 19 plainte yi mu dugal yépp, 19 plainte yi du benn fan rek la ko maire bi dugal, du benn weer dong la ko dugal. Ñan la dugal 19 plainte yi? Lan moo tax mu dugal leen ko? Ñooñu lan lañ ko def? Responsabilité boobu la doom ji war a jël, ñëw xool li doom yaayam fan la nekk, mu ñëw toog. Lii tey yaay ji di def nii, ñu teg ko ci live bi, doom jee waroon a toog nee ca wetam, parce que ñun ñëpp xam nañ Sénégal ni muy doxee. Mën ngaa jur sa doom mu doon magum jëmm di liggéey di fortaatu, waaye du am loxoom du jot ba mu mën laa jàppale yenn jàppale yi. Mais tey doom ji waroon naa toog fee ci wetu yaayam. Bu doon wax ji ñor na ko, jërutoon muy toog di woote ay téléphone ak yooyu. Daa waroon na lijjanti man sama yaay fan la ne. Ñu ne ko sa yaay fee la ne, mu doxal ay tànkam, jël otoom dem ba foofu, mu ñëw toog ne sama yaay lan lay def fii. Ñooñu expliqué ko ne ko sa yaay kat problème bii moo ko fi indi, nangam ak nangam. Mu daal di toog wax ak yaayam, wax ak ñii ko yore nii. Mais doom ji deful noonu, dem toog fa mu toog di woote ay téléphone, di woo ay Fatima ak ay ñeneen ak ñeneen. Mais lii lan lay nuru si sa yaay joo xam ne yow moo la nampal, jur la fam la war a juree, bu ko neexoon mu xoj la nga dee. Mu am problème, ay nit jël ko dugal ko ci réseaux sociaux, nga war a dem ba sa yaay fi mu nekk, nga war a lijjanti loolu. Ñooñu lan moo tax ñu dugal ko ci réseaux sociaux, ngay toog di woote téléphone fa nga ne? Mais lii mas nañ koo gis ci kër àdduna. Mais lii mooy Sénégal, lii mooy wane que ne lii mooy Sénégal. Bala ñu laa gën a mën a toroxal, nga néew doole, am ñàkk, amoo dara.
Ñu gën laa mën a toroxal, wala yow sa xel mi matul, ñu gën laa mën a toroxal, wala yow say tànk mënul dox, ñu gën laa mën a toroxal. Lii mooy Sénégal. Buñ la gënee mën a toroxal mooy koo xam ne Yàlla am na benn lum dindi ci say cër, moo xam ci sa xel mi, moo xam ci say loxo, moo xam ci say tànk. Lii ngeen wane waat fi mu toll nii, moom ngeen wane waat. Maire bii dafa soxla jàppale. Kii xel mi dem na bu yàgg, xel mi nekku fi. Buy wax sax da nga koy xool, da nga naan kii lan lay wax nii di tëbaka dal nii. Ngeen war a toog dem lijjanti seen yaay fu mu nekk, ngeen war a dem toog jàppale seen yaay ji, ndax bu amoon lu ko gënal tey du génn ci ay réseaux sociaux. Man tey sama yaay tey bu ma toogoon tey di ko seetaan muy am problème, di am problème ba xëy génn ci réseaux sociaux, mais damay dem xooli ñi ko dugal ñan la. Man dem xooli ñooñu, sama yaay fan la ne, ma dem toog foofu lijjanti lan mooy problème bi. Bu dee man sama xaalis matewu ko, sama poos mënu ko, mais lii ñu koy defal nii di ko ketal pour sénégalais yi jàppale ko, mais nga toog assister loolu, nga bokk si ñi koy jàppale. Mais nga toog fee ne di wootante ay téléphone naan sama yaay nangam ak bu leen dugal vidéo ak man ngeen ci am problème ak nangam ak nangam. Bu leen sonal nit ñi, bàyyi leen di xoqatal doomu aadama, bàyyi leen di xoqatal koo xam ne loxoom jotul ginnaawam. Te du maire bii rek de, ay milliers de personnes ñu ngi leen koy def. Ñu dëkk ci koñ, ñu gis ne koñ bi koñu sàkket la, ñu borom étage yi di leen ñaawal ak di leen tam dëmm ak di leen tam jinne. Dafa bari Sénégal ba tey, jeexagul, mi ngi am ba tey. Bala ñu laa gën a mën a toroxal, nga doon nit koo xam ne amoo dara, Yàlla wërsëgal wala dara. Ba leen loolu. Yow doom, yow booy, yaa ngi seetaan bu baax, sa yaay ngi nii toog. Jëlal sa oto, heure bi guddeegul, taalal oto nga dem fekki sa yaay fii mu nekk nii, nga dem xool ko ndax sa yaay mi ngi si jàmm wala déet. Mais nga toog fi nga toog di woote téléphone, yaa manqué responsabilité. Doo jël say responsabilité si sa yaay bi la su ko jur, malgré que sa loxo jotul ginnaaw, mais sa yaay mi ngi si ay jafe-jafe. Demal nga fekk ko fa mu ne. Yaay kenn du ko sànni. Waxuma ne da nga koo sànni de, mais yaay kenn du ko sànni.
Waaw, salaamaaleykum. Fernando wax na, mais jàpp naa ne li ma bëggoon a wax yëpp wax na ko. Lépp loo xam ne bëggoon naa ko wax rek wax na ko. Donc li gën a am solo mooy man li ma xamul ci sénégalais ñaar kese la. Mooy dañuy fekk loo xam ne nii góom boo xam ne nii góom ñu war koo faj wala bëgg koo faj, ñuy laaj lan la def ba gaañu. Mais fajal ba pare, fajal boo ko mënee. Mais de dañuy xool góom bi naan xool, mais góom bi est-ce que dafa damm, lu mu def ba gaañu? Mais lu ñuy laaj lu mu def ba gaañu. Man loolu rek laa mënta comprendre jikkoy sénégalais. C'est-à-dire jikkoy sénégalais ci détail lay yéexantu ba nit ki dee. C'est-à-dire loolu lañ war a bàyyi ñun. Kii man ci problème. Nañu xool benn Fernando da koo wax. Kan moo ko dóor? Kan moo ko dóor? Ñu tax nit ñi di ko dóor. Ñooñu amuñ nit ki ak lu mu mënti def, lu mu mënti def, sàcc ak lu mu mënti def, mais kan moo am droit dóor kenn? Même bu la saagee amoo droit dóor ko. Mais muy meer muy mag, nga jàpp dóor ba heure bu la neex, nga jàpp dóor ba heure bu la neex, après ngeen ñëw di ñu wax noonu xaar leen balaa ngeen koy dimbali. Loolu lañ mënta comprendre. Man nag dafa am ndaw si lu ma wax. Ndaw si nee na ma boo woowee Fatima, nee na ma boo woowee doom ji, jàpp naa ne doo ko dimbali. Man nag dama nekkul nit koo xam ne nii dama dul juger doomu aadama, bëgguma di juger nit. Waaye dafa am lenn loo xam ne nii mën naa koo wax. Sànq damaa coupé sama micro woo doom ji, ma jot ko, mais dafa dégg Fernando di wax ci suuf. Mu ne ma ndax danga maa def haut-parleur nit ñi di ma dégg? Ma ne ko man duma def loolu. Mu ne ma waaw, instant yi mënumaa wax, bàyyil ma woo sama nijaay ba pare. Ma jàpp ne erreur bu mag la li mu ma wax noonu, man erreur bu mag laa ko jàppee. Parce que li ma ko expliqué, su ma sañoon mu wax ma benn baat rek. Dañoo bëggoon a jàppale maire bi, loolu kese la, d'accord nga ci, ñu xool nuñ ko jàppalee jox la ko. Mu ne non, xaar leen, xaaral ma woo maire bi, xaaral ma woo sama nijaay. Ah, loolu nag wax dëgg Yàlla xaw na maa jaaxal. Mais bon, de toute manière man du ma juger doomu aadama, peut-être dafa am kilifa, waaye kii yaayam la tamit.
Waaye li am solo daal mooy man waxu famille duma ci dugg, bëgguma ko. Fernando wax ji ma bëggoon a wax yépp wax na ko. Nit bu amee problème, nañu xool problème ñi jàppale ko ci problème ba mu am. Mais bu ñu xool di xool di xool ay sikkam, lam def ak lam ñàkk def, dimbali ko boo ko mënee, boo ko mënul nga noppi ci. Man loolu laa xam. Nit boo ko bëggee dimbali, dimbali ko. Boo ko mënta dimbali, noppil. Day mel ni nit ku dee, nit bu dee boo, c'est-à-dire boo mënta wax lu baax ci moom, tëjal sa gémmiñ. Ngeen baal ma, man noonu laa ko jàppee. Man nit bu ma la mënta dimbali, du ma wax ci yow. Su ma demee ba xool xam ne yow mii mënu ma laa dimbali, lu ma la xamaloon lu bon sax du ma ko wax, barki sëñ Babacar Sy. Parce que su ma ko waxee dinaa influencer, même bu dee benn personne naa ko influencer mu bañ laa dimbali. Loolu bu boobaa nit ñi dañuy wax ne damaa soxot, te mën na am soxotuma de, dëgg laa wax de, mais yàqal naa ko. Kon loolu dañ koy daw, loolu baaxul, wàññiwu la dara, mais yaa ngi ko yàqal moom. Bisimilah, Masamba Samba, su ma juum la, Masamba, am na kenn ku ñu wax ma jël ko, moom la de ah.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mouhamed, ñu ngi lay ziar bu baax.
Dolli ziar bu baax sama sëriñ.
Di ziar Fernando. Di rafetlu aussi seen liggéey parce que li ngeen di def nii am na solo lool, macha Allah.
Jërëjëf.
Man moom fi ma koy njëkk a delloo rek mooy da ngeen a jëfe loo xamante ni maanaam ndigalu yonent bi la sala, ndigalu yonent bi la sallallahu alayhi wasallam: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi. Maanaam bu fekkee da ngaa gis loo xam ne normalul, da nga koy soppi ak sa loxo. Boo ko mënul soppi ak sa loxo, peut-être nga jéem ko soppi ak sa làmmiñ, mooy nga wax ko ba ñëpp dégg. Man nag intervention wu soxna Fatima jéem naa ko dugal sama bopp daal pour comprendre quoi exactement lan la bëgg a wax, mais man ba léegi xaw ma ko, parce que man mënuma concevoir nit ku nga xamante ni dañ koo teg ci pénc mi ne dafa am ay jafe-jafe ca fa mu dëkk, mooy ña ngi ko fay toroxal, ña ngi ko fay dóor, ña ngi ko fay bunduxataal, ña ngi ko fay def léegi lii, ñu ne non, bu leen ko dimbalee gën xaar leen. Loolu moom man mënul dugg sama bopp. Beneen bi mooy li ñu fi wax ne mënta nekk yëpp mën naa nekk, c'est-à-dire que dañoo nekk ci réew mu nga xamante ne dara changé wul. Maanaam bu fekkente ne da ngaa pauvre, ñàkk, ndóol, maanaam toroxal gu nekk mën nañ la ko teg. Même plainte yi ñuy wax ne mi ngi koy déposé te aboutirul, maanaam mujjul fenn, c'est possible, lu mën a nekk la. Parce que Sénégal boo ñàkkee yenn ñàkk yi, considération lañ la dul jox bay toppatoo sa ay mbiru plainte ak sa ay mbiru nangam ak nangam ak nangam. Ñun ñi fekke nañ ko fi, gis nañ ko fi ba tàyyi ci réew mi. Même sa mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ak yow, même sa doom bi nga jur sax, léeg-léeg xeeb gi la nit ñi xeeb ba mu ëpp, moom ci boppam bu fekkente ne amul mental bu fort, mën na ko yóbbu sax ci mu xeeb la yow mi ko jur, ba dootu la lijjanti, dootu la faale, dootu la toppatoo, day dem ba sax dootul bëgg yow nga nekk yaayam. Lii moo am ci réew mi. Donc man li ma gis te jàpp ko mooy soxlawu leen di xaar kenn pour defal ko li ngeen ko bëgg a defal. Beneen bi mooy ay dafa soxna si dafa tàng ak dafa naqari deret. Gaay, nit ki naqaral bi ñu lay naqaral mën naa dem ba def ci yow naqar ba nga xamante ni yow képp koy waxal automatiquement da ngay tàng, parce que li ngay gis ñu di la ko teg tout le temps mooy àgg ci sa xol fu nga xamante ne dootoo ko mën a digérer. Donc loolu foog ñu comprendre ko tamit, te loolu sax mën na ko yóbbee ba nga xamante ni xel bi mën naa jaxasoo, mën naa dem sax ba maanaam àgg fu nga xamante ni mën naa kawe njort, parce que tamit neexul nga dëkk ak ay nit ñii di la sotti ay ndox yu tàng. Parce que man bi ma déggee Fatima mu ne comme dëkkoon moo ko sotti ndox mu tàng, sëñ bi, loolu dafa yéeme. Ñi ngi lay sotti ndox mu tàng, ñii ñi ngi lay saaga, ñii ñi ngi lay dóor, ñu naan masa doom bu góor ma nga fee mook jabar jee dëkk, te moom jéemul dara ci changer ci situation bi nga nekk. Sëñ bi, encore une fois, soxlawu leen di xaar kenn personne, moo xam doomam, moo xam ku mën a doon, pour dimbali ko. Ah, soxlawuñu di xaar kenn, moo xam doomam, moo xam mbokkam, moo xam ku mën a doon, pour dimbali ko. Taxawaay bu ngeen ci war a mën a taxaw, ay ca nañ ci taxaw jàppale ko. Loolu ñu naan chef de quartier bi def moo ko def, mën naa nekk, parce que ñun dëkk nañ ci koñ yu nga xamante ne nduurug nit ñooñu tax na lu ñu leen mën di teg tamit kenn du ci wax dara. Maa ngi jégaluwaat bu baax, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, merci beaucoup. Et li ma xam ne nii mën naa koo wax rek ngi pour ki nga xam ne nii moom mooy ndaw si, yaakaar naa ne Fernando xol la waxee ndax comprendre naa ko. Ki wax léegi nii Massamba tamit wax na wax ju am solo. Bu fekkee ne kii Binous mi ngi fi, na yéegaat ñu xool nu ñuy def mu joxe numéro Wave bi.
Ñu jéem cee jàpp. Et ba képp koo xam ne nii, Massamba, merci beaucoup. Ba képp koo xam ne nii am nga loo ci mën a def rek, nga def ko te Yàlla rek tax, ñu jàppale ko rek, wax dëgg Yàlla. Et donc Binous, boo mënee yéegaatee, bu fekkee yaa ngi fi, bu ñëwee sama modérateur yi ngeen yéegalal ma ko, parce que ñoom seen connexion bi baaxul bu baax a baax, parce que bi ma ko gisee sànq ba tey maa ngi xool, mais ñoom seen connexion bi baaxul. Ah, donc waaw, Binous ñëw na. Numéro Wave bi, numéro bi Wave bi na ko teg, ñu xool nuñ ci mën a jàpp, ñu jàppale ko te Yàlla rek a tax, bu mënee nekk, incha Allahu rabbi. Connexion moo baaxul lu bari. Fatou Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Fatou Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Maa lay nuyu Fatou Diagne, maa lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, maa ngi lay fay Mouhamed, yow ak Fernando ndeysaan. Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla may gudda fan ak wér. Yal na leen Yàlla barkeel lépp li ngeen di ut si àdduna, yal na leen ko Yàlla may si barke Alquranul Karim. Lu ndaw rek laa bëgg a wax si lii. Gis nga naxar, naxar daf dee naxariloo nit deret. Dama si xam dara ndik man suma boppa, dama gis suma bopp si meer bi, barke Alquranul Karim. Gis nga Mouhamed, Afrique moo mel noonu. Mouhamed, Afrique boo ñàkkee, wallahi boo ñàkkee yow doo nit. Te Fatima mi ñëw wax léegi nii war naa xoolaat boppam bu baax. Ñun Afrique ñun dañ sonn, Mouhamed, dañ sonn. Jigéen bii mu ngi dunda lu bari, wallahi mu ngi dunda lu bari. Maa ngi toog fii, suma rongoñi ñu ngi rot bu Fatima di wax. Nit, doomi aadama, nit am na yoo xam ne doo ko wax. Ku la mut yaay góor gi moom buñ ko waxaati sax doomam bi buñ waxati waxam. Mouhamed, fii fu mu ne bu kenn xaar kenn, bu kenn xaar kenn. Maire bi nañ joxe numéro am, ku ko mun a may te Yàlla tax na ko may. Am na lu Fernando wax fii lu mu laal suma xol. Wax nañ fi ba pare, kenn waxu fi ku dóor maire bi. Mag bu dee nii ngir benn mel na ni man ñuul na wala ñaaw na, nekk defuñ ko nit. Wax nga fi dara yow tam Mouhamed, nga ne bu doon yow la war a muy Fernando toppatoo nañ ko, te dëgg la, boo joxee sa plainte dafay dem. Waaye ñàkk moo metti, ñàkk moo metti. Fii soo ñàkkee rek yow doo nit. Soo ñàkkee kenn du la faale. Soo ñàkkee yow bokkoo. Ñu jàppa maire bi dóor ko ba pare, ngeen ñëw toog fii, Fatima war a ñëw toog naan xaaral. Loolu su soxor la bokk. Nga ne joxel nomba bi rek, mu ne déet, xaaral, xaaral lu ñuy xaar. Yow li nga loo baax baax baax, ñun lijjante wuñ li nga def ndar. Kii mag la, kilifa la. Lum naxari naxari deret, am na lu waral naxari deretam. Gis nga Mouhamed, man mii di wax ak yow dama jàngal psychologie. Psychologie dama ko jànga, dama xam nit. Maire bi mu ngi dundalu metti. Ñun ñëpp ñu ngi toog di ko seetaan. Su dee yoon tey fameem ñooy njëkk a ñëw di jël ay nataalam di ko dugal di ko ñaanal si média bi, fekk ñoom ñoo ko rey. Kii dafa am lu ko naxari. Bu kenn xool dara. Kii ku ko dimbale Yàlla moo laa fay, barke Alquranul Karim. Kii ku ko dimbale Yàlla moo laa sutura. Kii ku teg alalam si moom Yàlla moo laa barkeel. Am na yoo xam ne noo Afrique nu mel métti na. Yow ñuulal ñaaw rek amoo rek bokkoo. Am naa lu ma métti nag, ngeen jégal ma, am naa lu ma métti torop. Bul xaar kenn. Ay dañooy xaar ñu wax ne ma nijaayam wala doomam mu pour mu approve pour ñu dimbale ko. Déedéet, dugalal numéro bi, képp ku ko mun a may na ko may. Tey maa ngi ñaanal képp ku dugal alelam, barke Alquranul Karim, bu la na dara naroon a dal, Yàlla dina ko teggi si sa kaw. Bu la dara naroon a dal suba, Yàlla dina ko teggi ba mu set ngir li nga dimbale kii. Loo leen am pour def ko rek def leen ko. Bu tuut boo leen am rek def leen ko si moom.
Bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen.
Soxla ndimbal nga Jégal ma nag.
Bàyyi leen. Waa amu problème. Bàyyi leen numéro yi ngeen di bind. Bu leen ci tant que ñooñu joxuñu numéro bi duñ ko def. Numéro yi ngeen di bind noonu, nañ xaar ba nga xam ne nii ndaw si joxe na numéro boppam. Mais yéen a ngi bind ay numéro te numéro yooyu bu ci kenn def xaalisam. Waaw, ku ci def numéro, ku fi bind benn numéro Wave rek, kii leen ko ni ñu koy wooyee, muté leen ko direct. Waaw, maa ngi jéggalu, kooku sama xarit la. Donc muy Fatou Diagne sama xarit la, nit ku baax.
Wax dëgg Yàlla, ku jullite, waaw, activiste ku baax. Donc loolu mooy Fernando.
Ah, man kay Mouhamed, man daanaka man Fatou Diagne moomu sax xaw na maa kii man. Mooy loolu.
Wax dëgg Yàlla.
Mais daal de toute façon daal mooy man sama waxu démb li ma waxoon sànq nii rek loolu laay waxaat. Mooy boo dégloo Fatima sànq bi muy wax, yéen sénégalais yi, yéen ñu comprendre moom fi mu bëgg a waxee, ñun ñi nga xam ne nit fu mu waxee, fu mu tubbee di wax rek, ñun xam nañ fa mu jëme wax ji. Wala doom ji li mu bëgg a gëmloo nit ñi ak ñoom li ñu bëgg a gëmloo nit ñi mooy maire bi maanaam dafa am problème mu xel. Ngeen jéggal ma nag, maire bi jéggal ma. Ñoom loolu lañ bëgg a wax, moo tax ñu naan ay bu ngeen ko kiyee du ngeen ko jàppalee yu demee noonu. Mais même bu fekkente ne loolu am na, wala ak lépp lu mën di dal maire bi, ak bu ko amee problème boobu, lu mu mënti problème bu mënti am, maire bi soxla na jàppale financièrement, soxla na jàppale tamit psychologiquement. Léegi nag maire bi, ñun li tax ñu andi ko fii, andi wuñ ko pour ŋàññ famem, andi wuñ ko pour ŋàññ doomam, andi wuñ ko pour tuumaal si nit wala wax si nit lu koy metti. Li tax ñu andi ko fii de ngir jàppale ko rek moom moo tax. Comme dañoo gis benn jaamu Yàlla boo xam ne maire bi nee na dafa dem ci kooku pour mu jàppale ko, pour mu génn ci réseaux sociaux yi, pour mu am saafara, ndax dafa nekk ci ay problème. Kooku def na loolu, ñun tamit envoyé nañ ñu ko, gis nañ ko. Man tamit woo naa Mouhamed ne ko: Mouhamed, est-ce que doo ñëw ci live bi ma lay kii, ñu ñëw ñu waxtaan. Mouhamed laaj ma, ma ne ko non, tee ngaa taal live rek ñu xool nan la ñuy def pour jàppale ko. Lii moo tax ñu taal live bi. Taaluñu ko fi pour xas ay mbokkam wala xas ay doomam wala xas kenn, mais damaa xam ne boo amee sa yaay mu jur la fa mu la war a juree, sa yaay am ay problème, yow malgré yéen dëkku leen, nga xëy rek gis ko ci réseaux sociaux, li nga war a njëkk a def mooy contacteel borom ki ko dugal ci réseaux sociaux, nga contacter ko ne yow la kan, mu ne la mën la diw, nga ne ko ana sama yaay, mu ne la sama yaay ngi nii, nga ne ko jërul nga naan ko lan moo tax nga dugal ko yooyu, nee ko fan nga dëkk, fan ngeen nekk, fan laa lay fekk, mu wax la fi mu la fekk, nga ñëw nga toog. Tey amaana tey doom ji bu deloon ay tànkam dem ba kër ndaw si Binus, bu demee gis Binus, gis yaayam, bu boobaa bu waxee Binus ne ko dindil vidéo yi, Binus dana dindi vidéo yi, du ci teg baat, mu xool saafara nan lay saafara yaayam ci problème yi mu nekk nii. Mais yow defoo li ngay def, jëm toog fi nga toog di woote ay téléphone naan noonoo demeewul noonu, dindi leen vidéo yi. Ku dindi vidéo yi, boo demee porter plainte fii ba tribunal à la haie, dara doo ko am, parce que sa yaay mooy dund ay jafe-jafe, moom moo ñëw ci Binus ne ko génne ma, ma wax samay jafe-jafe yi may dund ci biir koñ bi. Te jafe-jafe yi dafa am ay preuve, parce que maire bi am na lu toll ci 19 plainte, plainte bu ci nekk benn aboutiru ci. Kon loolu mooy preuve problème bi maire bi am ba tax mu ñëw ci Binus. Te bi muy ñëw kër ñoom Binus, ñoom Binus nee nañ dañoo fekk bopp, diggu bopp bi dafa toj, kanam gi dafa dereetal. Waaw, kan moo ko def loolu? Yow doom ji doo dem nga lijjanti sa yaay kan moo toj diggu bopp bi, kan moo dereetal bopp bi? Même bu fekkee ne da doon xeex, moom moo tooñ, mais demal nga lijjanti loolu lan, kan moo ko def. Mais nga toog fi nga toog di wuti ay, di wuy ay téléphone ak di def ne n'importe quoi. Bu doon sa yaay daf laa sàgganee toog ba ngay judd, mu toog ne fa di wuyu téléphone, lijjantiwu la, faalewu la, est-ce que yow di nga judd ba doon mag? Ah, am leen yërmande ci seen yaay yi. Waxuma ne amoo yërmande ci sa yaay de, mais gën leen a taxawu seen yaay yi. Yaay nu mu mën di mel, nu mu mën di mel, bu doon day def lu bon ci kër, waxuma mère bi de, mais damay joxe exemple pour sénégalais yépp ngeen bàyyi ci xel. Yaay bu doon xoolal day génn ci mbedd mi di jaay boppam, di def lu naka sudul noonu, di def lu bon sax, yow bul xool loolu. Yow xoolal àqu njureel bi nga xam ne moom la sa yaay am ci yow. Xoolal loolu nga jàppale sa yaay. Bu leen di sànni seen yaay yi. Yaay nu mu mën di mel, bu la ñaanalee Yàlla suñ borom defal la lim la ñaanal. Moo xam mu ànd ak sobeek lu mu mënti doon, bis bu la ñaanalee ci lu ñaan bu jóge ci xolam, Yàlla suñ borom defal la loolu. Kon gën leen a fonkaat seen yaay yi, bu leen sànni seen yaay yi. Waxuma ne nag gone gi dafa sànni yaayam, mais damay joxe yéen Sénégalais yëpp.
Fernando, gis nga nit, sànq maa ngi koy wax, maa ngi wax bëgguma di wax ci nit, mais man damay déglu nit ba pare, te su ma dégloo nit rek xam nit ki fan la koy fan lay waxee. Fernando dafa am lenn lu mu wax sànq ba tey maa ngi noppi. Gis nga nit, gis nga doom yi, doom fu ñuy rawante, xam nga fan la? Ci yaay. Amul sax sikk sàkk. Ak gis nga lépp loo xam ne nii Yaa ngi ko bëgg raw sa moroom, del ko séq ak sa yaay, del ko ci def. Doom yi foofu rek la rawante. Xëppi say bët xool nit ki lu waral tey mu toll fii. Diw deful la yaayam waaye moo la raw. Kon xam nga ne kon du dëgg. Nit su la rawee rek ci sa yaay la la rawee. Ak sa yaay nu mu mënti mel nag. Sa yaay bu doon naan sàngara, bu doon màndi, bu doon jaay boppam ak lu mu mën den, sangal ba mu set dugal sa biir kër, sangal ba mu set téye. Booy bii sànq wax naa ko ne du ma wax ci loolu, mais booy bi dama ko woo téléphone sànq may wax ak moom. Ma woo ko ci sama numéro, mu jël numéro bi ne ma xaaral ma woo sama nijaay. Ma woo ko sama beneen numéro bi, mu ne mu xamul man la, mu woo ma ne ma non kooku la sant rek grand naka mu yow la. Ma ne ko man ma jël, ma ne ko mën naa laa woo. Waaw, ma woo ko sama numéro bi, mu ma ne ko man la Mohamed, muy reetaan. Ma ne ko yow sa yow ñi sa yaay la ñuy waxal ngay reetaan. Muy reetaan. Non non, après naa la expliquer grand. Ma ne ko bëgguma nga expliquer ma dara, bëgguma nga expliquer ma tous, parce que yow bu ñuy wax ci sa yaay wax la benn wax nga dem di waxee neneen ni man daf may jaaxal, ak ngay reetaan daf may jaaxal, ndax ñu dimbali ko ngay reetaan mel ni yow wax ji amul benn solo ci yow. Kon jàpp naa ne Fatima la nga doon wax amut, ndax booy bi bu fekkee ne kii ngay ni mooy kii nga ma jox numéro mooy doom ji, ak waxin bi muy waxee ak man di reetaan rek mel ni affaire yi du dara ci moom. Bëgguma di tooñ, mais Yàlla baax na.
Binus mi ngi naan jël ma.
Binus ana ma jël ko, moom laa wax, jëlal ma Binus. Binus boo yéegee joxel sa numéro bi, ana ma Binus, waaw jël joxel numéro bi, yow sa connexion bi moo baaxul. Ah, allo waaw, mais bu foofu bruit bi bëri na de Binus.
Wuy leen ma, fii dafa bëri bruit yi, wàññi leen bruit yi xale yi.
Waaw wuy ma, doo leen wàññi bruit bi. Binus mën a wàññi bruit bi. Bu fekkee ne mën na nekk ngeen jox numéro Wave bi s'il vous plaît. Waaw, c'est bien. Et Binus nag, Binus da ngay joxe numéro bi parce que man mii wax dëgg. Binus mën ngaa taal sa caméra joxe sa numéro balaa ñu mooy loolu, parce que man mii dama am Fernando sa réseau baaxul. Yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg Binus?
Doom partage bu dee am nga connexion partage ma lan nga yor orange partage.
Waaw mi jërëjëf, ñu ngi lay ziar, na nga def?
Mohamed, maa ngi jégalu de sama.
Non, amul problème.
Sama mbokk Fu mu ne moom daanaka ndeysaan.
Amul problème.
C'est que juste dafa am benn jàngat ma bëgg askan wi def ci jàngat rek. Mooy fan la maire bi nekk moment bi? Est-ce que ci ay mbokkam la nekk ak ban mbokkam moo koy taxaw?
Déedéet. Déedéet, moo ngi ci benn kër xaritam waaw.
Maire bi dafa wéet. Maire bi dafa wéet te wéetaay bii nii moo ko yóbbee lii ko dal. Dafa wéet, dañ ko seetaan, dafa laaj ndimbal, gisul ndey, gisul baay.
Baal ma, modérateur yi, sama modérateur yi, s'il vous plaît, bind leen ko rek, mu bind leen, mu jox leen numéro bi, ngeen bindal ma ko ci fii ma wax ko. Et sama modérateur, comme que moom amul kii, amul connexion, bind leen ko ne ko ñu ñooy modérateur yi, bind leen ko moom mu bindal leen numéro bi, ñu jox ko fii numéro bi s'il vous plaît, parce que moom amul connexion, parce que man damay waaj a couper te maa war a dem julli gee, yaa ma yéen a ma gën a xam.
Vraiment Mohamed, affaire bi daf ma jaaxal, surtout bi ndaw si yéegee moo tax sax ma insisté ah.
Kii dafa wéet, kii nekkul sax ci ay mbokkam, ay ñeneen, ay nit ñoo ko teg.
Waaw, loolu moo am.
Ko te Yàlla, merci beaucoup. Léegi ñun suñu jàngat mooy ñun gisuñu benn mbokkam bu ko wër, du ndey, du doom, du baay, du rakk, du kenn. Gisuñu kenn. Moom ay ñeneen na ko war a jàppale. Moo tax li nga démarré, wallahi wala bu ci dellu ginnaaw. Ñun suñu yoon nekkul ci lam nekkee ak la muy dund.
Merci.
Dañu ñaan Yàlla dimbali ko te Yàlla rek tax.
Ok.
Mais daal nañ bàyyi xel di dafa wéet rek. Te lu ko dal rek wéete ko jàpp.
Jërëjëf.
Maa ngi jégalu nag bu baax a baax.
Jërëjëf. Non, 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 mi direct noonu la, noonu la. Jërëjëf, jërëjëf. Binus, joxal numéro bi. Binus, taal sa caméra nga joxe numéro bi gaaw, s'il vous plaît.
Kay yow. Kii Yacine, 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 kaay. Kaay toog nii. Kaay toog nii ngir Yàlla, xolal buñ la waxee bul wax, dégg nga, yow noppi rek.
Mën ngaa taal, soxna si, mën ngeen a taal caméra bi, s'il vous plaît, ngeen joxe numéro bi.
Mën naa taal, xaaral ma taal caméra bi.
Mën ngeen a jox seen numéro Wave bi, mën ngeen ko joxe wala?
Waa 76.
76, waaw.
555.
Ah.
555.
76 555.
94 58.
Waxaatal.
76 555 94 58.
Jël ngeen numéro bi, waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, 76 555 94 58. Waaw, loolu mooy numéro Wave bi. Képp koo xam ne nii mën ngaa dimbali maire bi, am loo am, dimbali ko te Yàlla rek tax, ngeen dimbali ko te Yàlla rek tax, ngir Yàlla ak yonent bi. Dama la koy ñaan, dama leen koy ñaan, képp ku ñuy seetaan rek.
Ban tur moo nekk si kii?
Ban tur moo ci nekk?
Binta Ndiaye.
Binta Ndiaye. Yacine, kii mère Yacine, fan lay fanaan actuellement nii?
Yacine es bi nii si appartement wam.
Ban appartement?
Benn genre néeg la rek, moom ak doomam.
Ah, moom ak doomam bu góor bi ñoo dëkk.
Dëkkalu 20 000 francs, 20 000 francs lay fayeeku. Moo tax ma ni faama sànq mënoon ngeen ma bàyyi ma wax. Gis nga man mii, xoolal, nu ñu koy waxatee, kii nii ba mu amee problème, man maa yeewu 7 heures du matin. Man maa yeewu keroog 7 heures du matin. Man maa yeewu 7 heures du matin dem xool fan la dëkk. Comprendre nga? Gis nga Fatima moomu noonu, man maa ko jox numéro doomam bi, parce que doomam bi daf ma woowoon di ma santaay, yor naa enregistrement bi yëpp. Te doomam bi moom mi xamul woon ni ko.
Wuy ma.
Doomam bi moom xamul woon ni que.
Bàyyi ko mu wax lépp li mu bëgg a wax.
Waaw, vas-y, vas-y.
Waxal lépp li nga bëgg a wax. Waxal lépp ni mu demee.
Xala doomam bi moom en personne xamul woon ni que yaay ji dañ ko pendre, dañ ko dóor ba pendre ka. Ins bi ñoom ñëpp ci vidéo bi lañ ko xamee. Am na benn tantam, am na benn tantam boo xam ne kii nii cousine la si moom, si mère bi. Woo na ma di expliquer ay viwam, di wax lépp loo xam ne ñu sax xamuñu ko woon. Di xoolal ins bii nii, lu ñu xamu woon ci mère bi yëpp wax nañu ko. Di yàq, xoolal, te loolu concerne wuñu woon ñun. Kii dañ ko dugaloon pour ñu jàppale ka. Xoolal ki ñu woo kooku noonu, ki ñu woo kooku noonu xamu woon ni sax dañ ko pendre. Ba bañ ko nee dañ ko pendre, mu ni pendre dafa sax tiit. Lépp laa enregistré, comprendre nga? Léegi doom ji si boppam, ba ñu gisee ni que moo ngi, ñoo ngi vidéo yaayam, yaayam mi ngi wax si ay waxam, ca la bëgg jël affaire bi di setal deram, naan ay amul benn problème, kii dafa loué. Man maa dem keroog ba ci koñ ba, te fekk que man mënoon naa ànd ak ay nit, mais non, non, dama takk sama fit dugg ba biir Pikine suba teel dem xool fan la dëkk. Xoola ba ma ñëwee ba ci koñ ba, ñi ko doon dóor, ba ma leen laajee, fekk man xaw ma woon ni ñoo ko doon dóor. Ma laaj leen Yacine fu mu dëkk rek, ñu daw dugg seen biir kër. Kon xam nga ni am na lu ñu def. Moo tax sànq maa ngi dégg, gis nga sànq dafa meroon, mi ngi doon jooy sax, parce que li ñu doon wax ci kii bi am bi dara du si dëgg, parce que yéen ñi doomam kese ngeen déglu. Ba ñu
Waa léegi soxna si, numéro bi mooy lan? 76 555 94 58.
Waaw.
Léegi ku am, képp koo xam ne nii am nga loo xam ne nii am nga ko, ak lu mu manti doon, mu tuuti mu néew, mu tuuti mu bari, loo mën a am rek nga mën ko cee dimbali te Yàlla rek a tax, nga def ko te Yàlla rek a tax, ngir Yàlla ak yonent bi, dañ ko koy ñaanal ñu jox ko. Léegi nag lu Yàlla def rek nga xam ne noonu la, mais nag nañ ko dimbali rek ñun. Problème am intéressé wuñu, lam def intéressé wuñu. Ñi koy dóor nag nañ ko bàyyi, parce que buñ ko dóoratee waat, buñ ma waxee ma jëlaat leen, dama koy jëlaat mu wax ko tudd tur, te loolu mooy li am.
Donc nañ ko dimbale képp koo xam ne nii. Soxna si, ana sa wi téléphone mi ngi foofu, Wave bi?
Waa, téléphone baa ngi nii.
Yaa ngi ko yor?
Waaw, maa ngi ko yor.
Am na ñu lay dugalal wala déet?
Waa, am na ñu may dugalal kay.
Waaw, kon baax na. Comme que am na ñuy dugg rek, kon baax na. 76 555 94 58. Waaw, léegi jot nga léegi nii 100 000.
Waa, jot naa ko léegi nii.
100 000, ah?
Waaw.
Waaw, man maa la ko jox, dégg nga ah?
Ok, merci beaucoup.
Ñun waa ñun may naa la 100 000 yi et ñun waa groupe bi ñoo la ko jox, groupe Mohamed et team Mohamed.
Wax leen.
Léegi ñun loolu lañ ci mën a jàpp, ñeneen ñu bari dañ ci gën a jàpp, incha Allahu rabbi. Et numéro bi mooy, waa, numéro bi 60, ah attends, 70 60. Am na ko 76 la, nit ñi ngi koy laaj, 76 555.
94.
94 50 58.
Waaw.
Donc numéro baa ngi noonu, sama gars yi. Et donc képp ku ko ci mën a jàppale rek te Yàlla rek a tax nga jàppale ko, te ku ko ci jàppale rek, maa ngi ñaan suñu borom bi, moom mi nga xam ne nii moom moo man tey dogal lépp lu ko neex, lépp lu waaye di lijjanti te dëgër, Yàlla na ko suñu borom bi yombal.
Amiin.
Ci barke Seydina Mohamed. Waaw, képp koo xam ne nii yaa ngi may dërëm boo ci def balaa déwén, Yàlla na ko suñu borom bi fulal, te Yàlla na la suñu borom bi taxaw ci lépp loo nekk, loo dugg te muy problème, Yàlla na ko suñu borom bi oyofal ba nga génn ci barke Seydina Mohamed. Waaw, ku ko def, ku ko ci may, loo ko ci mën a may, wala nga bu dee ab dërëm sax bu gën a tuuti, Yàlla nga yokk ba yëg ko. Waaw, loolu moom sama xol laa ko ñaane, wax dëgg Yàlla, jàppale leen ko te Yàlla rek a tax. Waaw, ndax dimbali koo xam ne xamoo ko ci dara, loolu moo gën a tax nit moom, wax dëgg Yàlla, day tax suñu borom bi, loolu moom ngir Yàlla rek, Yàlla rek nga cee am, wax dëgg Yàlla, parce que kenn xamu ci maire bi moom kenn xamu ko fi. Waaw, ñi ko ciy dimbali ñëpp kenn xamu ko ci. Donc loo ci def rek, Yàlla moo tax nga di ko def. Donc nañ ci jàppale bu baax a baax, jàppale leen maire bi bu baax a baax. En tout cas maire bi daal, koo xam ni dafa dëkk ci koñ, dañ koy dóor. Waaw, dañ koy dóor, wax dëgg Yàlla, di ko am ñoo xam ne dañ koy teg yu métti, mu néew doole nag di plainte, ñi koy dóor di ko plainte, wax dëgg Yàlla, et day plainte bay bëgg dee, te plainte yi du jariñul dara. 19 plainte def na ko parce que dafa néew doole. Loolu daal loo xam ne nii am na lam def ak leneen ak lu tax ñu koy dóor ak yooyu yëpp amul importance. Nit bu amee problème, xool leen problème am, ñi faj ko. Nit bu amee problème, xool leen ay problème am, ñi xool nan la ñuy def ba mu génnee ko ci problème ba. Waaye nit du am problème ngeen ni lañ bëcc ay viam, yooyu amul solo, yooyu daf ñuy tàddeel, wax dëgg Yàlla daf ñuy tàddeel. Waaw, numéro bi mu ngi noonu, 76 555 94 58.
Mako yu yaayu makoy musin makoy mu yaay makoy makoyu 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 yaayu.
Waaw, soxna si, man soxna si Fernando, waaw, yow ñi tàggoo, man mi maa ngi am fu ma bëgg dem.
Waa, ñoo ngi lay dégg.
Waaw, kon soxna si, waaw Fernando, waaw.
Ma ne ok, waa kon baax na, ñuy wax rek sénégalais yi ñu jàppale maire bi.
Waaw, 76 la.
Baa ngi noonu, 76.
555. Waaye bàyyi leen numéro yi, bàyyi leen numéro yi, bàyyi leen numéro yi, bàyyi leen numéro yi, avertissement d'infraction. Waaye waa kon ñu déggante kon.
555 94 58. Binta Ndiaye.
Bàyyi leen numéro yi, bàyyi leen numéro bi ngeen bind parce que ñi ma defal avertissement.
Ku ko bëgg a envoyé rek, capturer le commentaire yi foofu, nga jël numéro bi, nga yónnee ko li nga koy envoyé. Soit koo xam ne bëgg nga koo jàppale beneen côté, nga contacter Binous, moom moo yore maire bi, maire baa ngi foofu. Boo contacter Binous rek di nga jot maire bi. Bu ko defee ngeen jàppale ko te Yàlla suñu borom bi tax.
Waaw, ku ko soxla rek dinaa la jox maire bi.
Incha Allah.
Waaw, doomam ji tamit ma koy wax benn chose, sa yaay ngi noonu. Xëy na peut-être tey nee na fu këram la jëm, demal nga dem ba këram, nga toog, nga xool lan moo ko metti, nga xool nan nga war a mën a jàppalee sa yaay, nga jàppale ko. Woowal sa nijaay boobu, ngeen dem ngeen taxawu ko. Fii teguñu fii sa yaay pour xawi su seen sutura.
Wala pour wax si yéen war a wax si dara, waaye seen yaay dafa am lu ko metti ndax nee na daa am ñu koy xoxotal. Ñi koy xoxotal nag, dem leen ngeen xool ñooñu ñan lañ ak lan moo tax ñu koy xoxotal, ngeen di jënti loolu moo gën ngeen nekk fi naan ay maire bi lii wala lële.
Merci beaucoup, merci Fernando, kontaan nañ. Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Be weyti si ma koy yaay ma koy yi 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 yu yi ma koy musi.